Trouvez votre chaîne Lutte TV sur le bouquet Canal+, le numéro 361. Lutte TV au cœur de l'action.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñu seetaan ci Lutte TV, nuyu nañ leen, ñëwaat ak yéen ci seen émission Instant Souvenir. Comme ni ma leen koy waxee, émission bi nag mooy laboratoire bi. Laboratoire boo ko déggee, ay spécialiste nga ci woo, ay naanaan nga ci woo. Gis neen ni ngeen safoo émission bi ci ñaari numéro yu njëkk a def ak suñu papa Samba Mangane, waaye aussi ak suñu papa Mansour Diop. Waaye tey nag beneen naanaan la ñu dalal. Ku ne làmb wax communicateur traditionnel, ku ne làmb wax reporter, ku ne làmb wax animateur. Waaye ku ñu dalal tey nag, kooku poste yëpp da ko occupé ci làmb. Su ma neexee sax ne bëri na ci ndaw, waaye nag engagé na mbër ba tàyyi, tëgg na làmb ba tàyyi, reporté na làmb ba tàyyi, animé na émission làmb yu baree baree bare. Làmb amul lu ko ci ump, amul lu mu ci deful. Gaston Xaali Meng ànd naag moom def lu bari ci làmb. Luc Nicolaï ànd naag moom lu bari bari ci làmb. Alioune Petit Mbaye ànd naag moom, Serigne Modou Niang ànd naag moom. Ki ñu dalal nii nag moom mooy làmb. Communicateur traditionnel, day jouer rôle bu ama amam solo ci làmb. Historien la. Mbokk yi, ñu ànd ak suñu réalisateur mu taal lumière yi, ñu gis suñu invité bu mag boo xamante ne fas yéene nañ waxtaan ak moom lu yaatoo yaatu tey. Réalisateur, kan la ñu invité? Macha Allah, suñu papa Khadim Samb, nuyu nañ la.
Jërëjëf Ibrahima Faye Beuz, noo ngi sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, di ko tuubal, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant sunuy waajur, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di am mbégte mu rëy ci toog ak yow ci émission bu mag bi nga xam ni ma dégg présentation bi, maay ñetteelu ki ci ñëw. Di nuyu képp koo xam ni ki yaa ngi seetaan Lutte TV ci àddina bi, ci biir Sénégal ak bitim réew. Di la féliciter solennellement yow ak say collaborateurs, parce que am na jéegu bu rëy boo xam ne tey dox ngeen ko ci làmb, ci rafetal ak ay image yu mucc ayib. Ndax fii ak 50 ans histoire dina bind sa tur ci làmb bu ànd ak dogalu Yàlla. Ndax danañ laaj ni ba sponsor dawee billet mënatut a fay mbër, promoteur jaaxle, kan moo def pexe mu indi promoteur mën a tëgg làmb te sponsor du bari. Kooku Yàlla sunu borom mi nga xam ni kenn ku nekk ak sa époque ak jamono ja nga tolloo la nga ci jëf, loolu la Yàlla xiiwale nga jëf ci lu toll noonu yak say collaborateur. Di nuyu nag ñiy seetaan émission bi ci réew mi di Sénégal ak bitim réew bi ñu gën leen a xam ci diaspora. Di balu ñëpp ak di baal ñëpp ak di nuyu kilifa diine yi, di leen ñaanal. Bala maa jàll di massaw sama dëkk bi nga xam ni falaa dëkk, muy Touba, te bés ni ki tey ndox mi envahir na ko complètement. Di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, Yàlla sunu borom may ko gudd fan gu ànd ak wér. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may kàttan moom ak Serigne Amdi Khady ba ñu jekku ndox mi. Di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, kilifa aada yi di ci jiital père de la nation, muy président de la république Bassirou Diakhar Diomaye Faye ak premier ministre am. Di leen ndokkeel, di leen féliciter. Di nuyu nag ki nga xam ne mooy sama sëriñ ci politique, muy le président Macky Sall, père de la nation, gardien de la constitution bi nga xam ne mooy président du parti APR. Léegi nag Ibrahima, maa ngi lay déglu ci laaj yi tey, ñaan Yàlla sunu boroom lépp loo xam ne wax nañ ko tey ci Lutte TV, Yàlla nay dëgg te am njëriñ fay.
Amiin yaa rabbi. Père, kontaan naa lool jàkkaarloog yow. Sa déplacement yombul, boo ñëwee fii wax dëgg Yàlla honneur la ci ñun ndaw yi.
Honneur la ci ñiy seetaan Lutte TV. Am nañu mbégte lool jàkkaarloog yow.
Jërëjëf Faye, jërëjëf.
Te yàkkamti woon nañ ko itam. Ndax wax dëgg yàlla anecdote yi du jeex. Mais
xam naa nag sa xele bu jigéen bi, xaw ma nu mu tudd, mais am na courage de.
Ndeye Teneng, macha allah.
Woo na ma daal, xam naa ni bu ma ko compté woon, mat na 40 fois.
Macha allah, ñu ngi koy gërëm bu baax, c'est la coordinatrice de l'émission.
Wallaay ndeysaan.
Mais père, li ma lay ñëkk a laaj mooy fan nga cosaanoo?
Man maa ngi cosaanoo ci dëkk bu ñuy wax Njoppam. Njoppam mi ngi nekk ci commune Dendey Guy gi, ci région de Diourbel, département Mbacké, arrondissement Kayal. Su fekkee da ngaa bëgg a ñëw fi ma cosaanoo, fi ma juddoo, boo duggee oto jël route nationale, soo dikkee ba Njaareem, soo génnee Njaareem génn Ndulo, da nga ñëw ci dëkk bu ñuy wax Daaru Xafoor. Daaru Xafoor, maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko sancan, dëkkal fa rakkam ju ñuy wax sëñ Mut Saaliwu Fall. Soo fa ñëwee fa ngay jàdde def 3 kilomètres ñëw ci commune Dendey Guy gi. Ci biir commune bi nag ak fi ma juddoo 1 kilomètre la, parce que man juddoowuma ci ab dëkk. Man fi ma juddoo sama maama ko gor, def fa kër, nekk fa ak sama baay ñoom, man foofu laa juddoo.
Macha allah.
Ci Bawol.
Bawol Bawol pur et dur kon boobu.
Waaw, Bawol Bawol pur, père et mère, grand-père et grand-mère. À 1549 à notre jour. Yàlla dogal na soxna yi may denc sax njaarim laa leen jële. Sama aw maa ngi ko takkee kër Serigne Mbaye Sarr, âge de 19 ans, mu am 17 ans. Sama ñaareel maa ngi ko takkee âge de 40 ans à kër Seex Ibra. Sama ñetteel nag moo dëkk ak yéen fii à 500 mètres de la télévision Lutte TV, moom laa takkee Mbàkke.
Ndeysaan.
Waaw, donc loolu la ma yàlla defal.
Te Bawol dafa bëri histoire. Bawol histoire dafa bëri culture.
Waaw, Bawol nag bu caaxaan demee dëgg des culture fala sa fala raay bi téere. Soo ñëwee Rome, obse ba nekk Rome, ku ñu wax Baye Cheikh Diop ma xonn moo ko liggéey ci njaareem kër Seex, moo liggéey maalaw bii nekk CICES. Grand prix yi nga xam ni moom la ñu doon def ci ñaw, Jurbel ko jëkk a gañe, ku ñu wax Alaaji Maguette Gueye moo ko gañe France. Loolu après indépendance la. Bu dee ci démbi réew mi nag bi nga xamante ni l'islam ñi dikkagul, xeex yi gën a marqué Lat Joor Ngoone Latiir ak Alburi Seynabu ak Maajooju Diggéen Koddu ak Lat Joor Bawol la xeex. Waaw, soo déggee ñuy wax njaar ndéem, bu dara mettee ñu ni mel na ni njaar ndéem, parce que mooy diggante Amari Joor Borso Mbisaan ak Birima Fatma Cubb. Booy dugg Bambey fi tooli buur Kaade Riiro, xeex bi foofu la amoon. Sama maam wax na sama yaay ni ko nawet la woon, mais xeex bi metti war na metti goo xam ni dafa mel dañoo sotti ci essence ñax mi di ko taal. Moo tax ma def benn conférence ci France ni bu Sénégal raafoon Bawol du raaf.
Père, jamono jooju lu góor yàlla yi daan xeexee, ndax paaka la, jaasi wala fetel?
Boobu jamono amoon nañu paaka yoo xam ni tëgg yee koy defar, moom la ñuy wax paaka tëcc, paaka boo xam ne day nekk mocce jaasi. Amoon na fetal gu ñuy wax mëq doom. Amoon na fet, ndax séréer yi xam nga Bawol ñaari xeet a ko composé, pël ak séréer ñoo composé Bawol. Fitt moom lañ gënoon privilégié ndax moom la ñu amoon. Mooy paaka, fetal googu ñu wax maq doom ak fitt ak xeej. Booba loolu lañ doon xeexe, ndax soo xoolee xeex bi nga xam ne Lat Joor xeex na ko ak Yaasin Joor Galo Gànna te ànd ak Lat Joor Ngoone Latiir, ndax keroog ci xeex boobu la Alburi Seyni bu jëkk a takk ndomb ak tànk barjaak, ndax booba ki nga xam ni mooy Lat Joor dafa jëm si Sambe war a daje ci Yaasin Joor Galo Gànna, te ca booba ci Yaasin a man ci buur yi ci xeex, bari gàllaaj, bari ay gawar, kër ndeyam dëll, kër ndeyam fees. Lat Joor nag bi muy dem dafa waatloo généralam yi mu àndal ak colonel yi ak lieutenant yi, daf ne leen kenn ku ci nekk ndomb ak tànk gi ma la joxoon bis a tax Sambe laa jëm, ku rey may sa tabar maram baaw ma takkala ndomb ak tànk. May sa tabar rakki ci Yaasin la woon. Keroog sama maam wax na suma yaay ni ko ndax boobu may sa tabara mooy daan bi nga xam ne su téqee fetal gi mu yor fukk daanu, fukki nit lay jamandoo. Ndax mën a diir. Waaw, léegi nag Kajoor tiit ko, Lat Joor xaslu bu njëkk ba. Dinaa la ko jox misaal pour xel yi gën ko mën a xam. Mi ngi mel ni président Diomaye, ministre yi, mu war a dem ci benn ndaje bu mag boo xam ni yaakaar na fa ne dara mën na faa xew, mu ni ministre yi kenn ku ne ndomba gi ma la dénkan dama koy jaay tey, kenn ku ne wax ma su ma demee sama digganteeg président nangam looy def, nga ne ko su ma demee dinaa def nangam. Bi mu ko def, bi mu def loolu Kajoor nag ne leen ki ma gën a tiit ci xare bi nga xam ne bu daanoo ma gañe xare bi man Lat Joor Ngoone Latiir mooy Maysa Tabara, ndax booba Maysa Tabara mooy rakki ci ay sin Joor Galo Gànna. Ndax sama maam wax na sama yaay ni ko daf daan wax naaru góor yi lu ñu takki mbul bu ñu dikkee ma rey ci lu giléem yi saf delloo. Keroog nag xeex boobu dinaa la jox misaal, boo duggee Bambe, boo duggee Sambe Gent, ci sa loxol ndijoor, ci sama ginnaaw kër maam, parce que man foofu laa dëkk. Boo duggee Bambey ci sa toog loxol ndijoor di nga gis guy yoo xam ni di nga gis mu def ay lim bali fetal yee xeej yi kappare yi ñoo ko bënn. Keroog Lat Joor daf ne Kajoor kenn ku ne ndomba gi ma la joxoon wax ma li ma koy dama koy jaay, nga ni ko loo koy jaayee, mu ni ku daane Maysa Tabara ma fal la ndomba ak tànk.
Ndeysaan.
Keroog nag coow li bari na, ndax dañu ni Alburee ko fetal, ñii ni Bunaamaa ko fetal, ñii ni Joor Mbay Ndendee ko fetal, ñii ni kër yi ko coroo ko fetal, ñii ni kër maa dookee ko fetal.
Alburi menn bu ñuy wëy, Alburi boobu ak Lat Joor ñoo doon ànd.
Booba Alburi mi ngi ci ginnaaw Lat Joor, Lat Joor nijaayama, ndax Seyna bu Jóob mi jur Alburi Seyna bu ak loolu den ko daan Amadou Makura jaa leen jur.
Ndeysaan. Mais père, jamono jooju xanaa tul amul?
Booba tul am na, ndax keroog sama maam wax na sama ndey ni ko Maysa Tabara maram baabu dafa diir Lat Joor, sama maam dawal wenn fas wax taatu mbëtt ne Maysa Tabara tey mu dee. Ñu ne ko tax? Mu ne Lat Joor li mu sol tey kenn du ko diir ci bés bu mel nii. Lat Joor dafa sol mbubbam daal de, sol tubéy yi daal de, sol dalli daal de, liir yi nga xam ni mosuñoo mos seen soowam ndey dañu leen a mbuus sox ko mu mel ni kuti koy mat, mu sol mbaxanam jumaa jum bi ko Maysa Tabara diiree nag.
La mooy daal de balaa ngay dem bu ko Maysa Tabara tiiree.
Daal di mbubb lay doon moo xam ni mii dereti kàkkatar lañ koy bindee. Waaw, li ñu koy bindee dereti kàkkatar lay doon. Danañu jëlit jigéen ju julliwut lay tee mu mën a julli, ñu boole ko ca bind ko mu doon mbubb moo xam ni mii dañ koy bind ba mu àgg mu jiital ko. Moom lay sol mbubb, sol mbaxana mu mel noonu, moom la ñuy def mu mel ni ay kawas mu sol ko.
Xaatim yu jinne la ñu koy bindee wala?
Waaw, yo kooku mooy gàllaaj gu ñuul nag, dañ koy bind mais gàllaaj gu ñuul parce que dañ koy safaane. Bu ñu waree def bismillahi rahmaani rahim duñ ko jële nii, fii lañ koy jële jëme ko nii. Kooku mooy gàllaaj gu ñuul.
Loolu boo ko takkee ko bés boobu noonu Lat Joor ti.
Boole ko nag ak liir yoo xam ne liir yu juddu te kenn musta mos soowam ndeyam, liir bu juddu ñu mbuus ko, ñu rey ko mbuus ko, der ba moom la ñuy jël sox ko, moom lañ koy takkal lu mat 60 liir. Boo ko séenee da nga naa ay kutee koy ŋar, kuti mooy xaj yu ndaw, da ngay defee ni ñoo ko sam, fekk moom lañ ko takkal.
Allahu akbar.
Mu sol nag li nga xam ni lii mooy dàkk ak ndaam ak mank ak cawaari siidib topp bi. Léegi nag bi ko Maysa Tabara diiree, bal bi dafa jëriku naaw, dafa tiire rek bal bi teq jëm na le. Mu sox fetal gi ne dag bi soqil sox gi te soxaat ko, mu soqi sox bi soxaat ko, tiirewaat Lat Joor, bal bi naaw. Foofu nag ñu ni bi nga xamante ni soqi nañ fetal gi dafa ci riiram fetal yi, ndax riiram fetal day mel ni asamaan yi sibbi ak i dënnu. Mu ne dag dag mooy ki nga xam ne moo nekk ci ginnaaw, bu tiiree mooy këf fetal gi soxaat ko. Boobu puutar la ñuy def ci biir rokkos ko, bu ko defee ñu defal ko ab tupp boo xam ni bii dañuy fermer cat li. Am na ñaari version ci am, nee nañu bëkk néeg bi dafa tegale sox bu njëkk bi dafa génnut, mu teg ci beneen sox bi mu tiiree Lat Joor fetal gi xar ci moom di bënn dënni Maysa Tabara baram baabu mu daanu.
Allahu.
Am nañu waxit ni Caasin Joor Galo ga di wax nañu ni Alburi Seyna bu moo ko fetal, ndax keroog bi nga xamante ni bii xeex bi jeex na ba ñu toog taxaw ci ay après une heure de temps ci lañ takkal Alburi Seyna bu. Alburi Seyna bu ñu la laajee ne la fan la jëkk amee ndomb ak tànk, nel saame ci diggante Lat Joor ak Maysa Tabara maram baabu. Keroog la takk ndomb ak tànk ak mbarjaag, mbarjaag ndomb ak tànk la wan.
Macha Allah.
Moo tax bi mu tiiree saa maam ne Maysa Tabara tey mu dee, ñu ne ko tax mun Lat Joor kenn du ko diir ci bés bu mel nii. Dafa yor mbu mbaxanam jumaa jum, sol mbubam daal de, sol dalli daal de, boole ko kuti yi nga xam ne mosu ñoo moos seen soom day ñu soxe ko jokkanti nag lam saar ak puñaar ak mbuubaan ak guy dokk.
Kii ku ko diir ci bés bu mel nii, fetal gi mën naa xar nga dee, mbaa mu doon ba làqar ci nga dee.
Kon xam-xam doyoon na waar jamono jooju.
Waaw, boobu xam-xam amoon na. Waaye njàmbaare ko daa mottali nag.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndax Ibrahima.
Waaw.
Bu jëkk doomi buur bu taxawee ñu téye xeej bi samp ko, mu téye ci kër ndeyam taxaw ci ginnaawam, kër baayam taxaw ci ginnaawam, ay bokkam yépp taxaw, mu ni bu subaa ma def nangam, bu subaa mu def loola mbaa mu dem barsàq.
Macha Allah.
Léegi nag wax sànnee xew.
Macha Allah, loolu mooy émission Instant Souvenir. Dañuy waxtaanee démb, ndax démb nag naanaan yooyu nga lim, ñooñu nga xamante ne ay buur la ñu woon, yaakaar naa ni tamit am na nu ñu defoon ak làmb, ñu bëggoon làmb la ñu woon. Ñu doon organiser ay làmb la ñu woon.
Waaw, parce Parce que Thiassine Dior Gallo Gànn moom ma la wax, ki mujj ci ay sëtam mooy Eli Manel Fall, chef de canton de la Woyof. Mooy chef de canton de la Woyof, mi ngi génn ci école élémentaire ci Ndar, moom ak Sidé Ndate Yàlla ak mbaaxaanam Lat Joor ak buunam Alburi Seynabu ak Yoro Jaw ak Assane Sele. Ñii ñoo génn ci école élémentaire bi. Ñu génnee dañoo leen a yóbbu Alger pour yokk seen xalaat. Eli Manel boobu nga xam ni mooy dernier chef de canton de la Woyof, moom moo doon dem tugal fekkee réunion yi, bu dellu see wër de la Woyof rendre leen compte. Moo jëkk a tëgg làmb, moo ko mujj a tëgg diggante Boy Séréer ak Mbaye ja Jóob le lion de Jandeer.
Ndeysaan.
Keroog muy drapeau de la Woyof, keroog Boy Séréer moo daan Mbaye ja Jóob ci njaareem, Eli Manel toog.
Ndeysaan. Kon Ah, njaareem yàgg na ci làmb.
Loolu avant indépendance la.
Père, sa làmb ji nga njëkk a seetaan ca bi ngay nekk ndaw xale, nga seetaan làmb, yaa ngi koy fàttaliku?
Làmb ji ma jëkk a seetaan bi may nekk ndaw, c'était à 1968. Ku ñuy wax Suppame Mbàkke la nekkoon ak Touba Ngom. Moo ko bëre ak ku ñuy wax Ousmane Ngom.
Ousmane Ngom bu Ndar.
Waaw, biñ ne suba la màggal booba Mbàkke am na ñoo xam ne duñu dugg Touba, ndax dañ naa Ousmane Ngomay bëre ak Souleymane Diaw, Ousmane Ngomay bëre ak Boy Séréer, wala mooy bëre ak Touba Ngom, wala ñu ni Mbaye Guèye dana bàkku si, wala ñu ni Mbaye Guèye bëri, Mbaye Guèye mooy bëre ak Boy Séréer. Mbaye Guèye bëri na Mbàkke lu bari. Dernier combat Falaye Balde bi mujj a bëri ci àddina, mu ngi ko bëree ak Boy Séréer, Boy Ibou Pël la ko bëreel Mbàkke. Bi mu dëppee dafa accidenté, moo tax loxoom bi damm doox nit. Mooy dernier combat Falaye Balde Mbàkke la ko bëree. Ndax dañ ko doon bul dem, ndax Ibou Pël soo ko bëree, bu ngeen bëree, bu la daanee mën naa am ndogal ceew, soo ko daanee am ndogal ceew.
Gàllaaja moo meloon noonu.
Waaw, dara dernier combat Falaye Balde ci àddina mi ngi ko bëree Mbàkke ak Booy Ibou Pël. Bi mu dëppee la accidenté, loxo gauche droite am bii noonu mu dëngee woon ci accident boobu la demee woon.
Père, yow da nga nekk communicateur traditionnel bu polyvalent, ndax dama lay gis ci autorité politique yi ngay am taxawaay, mais nag làmb ji nag dañ la séddoo nag, làmb ji moom dañu am cër ci yow. Yow itam nga am li nga contribuer ci làmb ba ci sa dibiteri, mun nañ ci expliquer lu bëri.
Wallaay.
Waaw, lu ne taxaw na fa, lu ne xew na fa, ba ci émission bi nga doon animé. Waaye nag amuru làmb jooju fan la jógee?
Waaw, làmb, xam nga Ibrahima, dëkk bi ma juddoo, boo juddoo rek bëre, ndax ñun xamuñu woon football, xamuñu basket, xamuñu handball. Ñun ñett ñaari ñetti po moo am suñu dëkk. Tey di powum njàmbaar, bëre ak gartombe ak ruut ndombo.
Luy gartombe?
Gartombe dañuy jël lu mel ni bal, roof ko ci suuf, ñu départ fële daw jëkkante ci ko. Buñ ci jëkkee nag dañuy rëdd rëdd, kenn du ko génn, dañuy dóorante.
Ndeysaan.
Metti. Bu dee ruut ndomba dañuy jal jal yu bari, ruur ndomba gi ci benn jal, naxti ndaw ko juróom benn jal, ñu ruur ko ci, doo xam fu mu doon, ñu dawee fële ñëw, kenn ku ne ñëw di jeex. Ndomba nag day mel ni fiilu kaabali kii yi, boo ci jëkkee koo jot rek dóor ko ko, yow mi ci jëkk.
Ndeysaan.
Ba mu metti la woon. Bi ci des mooy nag bëre ba damaa juddu rek mën a bëre nag. Waaw, damaa juddu rek mën a bëre. Yàlla dimbale ma, sunu dëkk ñu bëre mbapat ba tàyyi. Um naa fa mbapat ba tàyyi sunu dëkk. Moo tax virusu làmb, parce que nit ku juddoo kaw, ndax làmb léegi la Ibrahima, mais ñetta ko mo man: kuy bey ak kuy sàmm ak kuy napp.
Dëgg la.
Léegi la ci ñëpp bokk, mais bu fekkee mësoo bey, mësoo sàmm, mësoo napp, mënoo bokk ci làmb, ndax doo ko Ndax làmb njàmbaar la.
Mënoo bokk ci làmb.
Ndax li ma la nit léegi ci diggante Lat Joor Ngoone Latiir ak Caasin Joor Galo Gànna, xeex bu mel noona moo remplacé làmb. Ndax bi ma yóbboo Mor Fadam ak Tyson Gambie, dama def Point de presse ci salle conseil des ministres président Yaya Jammeh. Boo dikkee dibiteri di nga gis photo yi. Ma laaj ko ni ko lu tax ngay nit, ngay africain bi njëkk a tëgg làmb roy ko ci Sénégal. Mu ni ma dama bëgg ëllëg su ma dee mbaa ma génn Gàmbi, ñu ni bëri bi ànd ak dóor Afrique yépp ak àddina bi Sénégal a ko am, ñu ni président Yaya Jammeh moo ko jëkk a roy ci Sénégal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma laaj ko mu ni ma boxe bi tubaab yi def tey, sunu bëri bii moom lañ sensé muy boxing bi.
Ndeysaan.
Loolu nag moo ma dugal ci ma mën a bëree.
Macha Allah.
Ñëw Dakar nag, wàcc Caaroy à 1969.
Foofu laa doon ñëw.
Waaw way.
Champion yi nga doon seetaan, ñoom Ousmane Ngom, ñu doon ñëw di la fekk si Mbàkke, nga leen doon seetaan, ñoom Mbaye Guèye le Tigre de Fass doon bàkku si.
Waaw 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 waaw.
Mais ñooñu ñëpp léegi nag nga war a ñëw dugg si Dakar en 69.
Ak Mouhamed Ndiaye Robert, ak Mouhamed Ndiaye Robert.
Ah, ñoom ñëpp nga war leen seetaan si nag ci arène Sénégal yi, ci arène Ndakaaru yi en 1969, père, bi nga dugg see Ndakaaru.
Xam nga je crois que Mbaye Guèye mi ngi bëree ak Robert le 2 février 69.
Ndeysaan.
Mars, avril, mai, juin, juillet ma ñëw fekk fi coow li. Boobu Mbaye Guèye le tigre de Fass moom képp a nekk ci li làmb ji ak jinne yi, bokku ko kenn.
Boobu seen combat boobu mooy seen premier combat.
Boobu mooy seen premier combat, mu dóor Robert mu daanu stade Iba Mar Diop.
Mu dóor mu daanu, dëgg la.
Ramas ba nag seetaan na ko stade Assane Diouf. Xam nga stade Assane Diouf
Bu baax, moom moo nekk Rëbës.
mu ngoog, foofu lañ ramassé Robert daan ko burwet ko. Ñeenti yoon lañ bëre.
Dëgg la.
Mbaye Guèye daan na ko benn yoon, Robert daan ko ñaari yoon, ñu niil benn yoon. Waaw.
Nga ñëw Dakar fekk si coowal Mbaye Guèye Robert.
Bi ma ñëwee fekk cool Mbaye Guèye Robert, yàlla dimbalee ma wàcc diggante Caaroy gaar, guy Faatu Mayga ak Caaroy géej. Fekk nag Papa Kan moonu magoon, comme damaa mën a bëri ba pare bëgg ko te dëkk Caaroy gaar, nekk diggante Caaroy géej ak Caaroy gaar. Fii sib si nekk ay tool la wan, toolu ku ñuy wax Ndaama Njaay, yàlla na yàlla xare ko àjjana, moo doon papa Imaam Njaay bi ñu doon wax Ilimaan.
Amin.
Foofu la Papa Kan doon entraîné. Su ma roosee ay dër ba ngoon, ma dawal saret ba wàcc, su ma dikkee di ànd ak Papa Kan di entraîné, di ko supporter. Papa Kan damaa ngi ko supporter 1971 ba 1980 laa arrêté supporter ko, ndax 1980 la, 1980 keroog bi Mor Nguer padde manga mu daanu, keroog laa faral manga. Waaw, bi
Mor Ngeer padd màgga mu daanu, nga faral Manga.
1980 keroog bi mu ko paddee mu daanu laa ko faral, gemb ko 54 combats. Mangaay seul lutteur bu ñu mësta dóor mu daanu, musul dem ardo.
Lu tax nga faral ko keroog?
Njàmbaar dama xam ni nger daan na ko, mais moo ko man, parce que bi muy ramasse nger ci ngemb li laa bokk ñi ko gemb.
Te dégg naa Manga bokk na ci mbër yu gën a diis ngemb ci làmb.
Waaw, manga xam nga manga lim aman mbër du ko gaaw a amaat. Manga ak Robert ak Mbaye Guèye ñett ñii, ndax kenn ku ci nekk da nga aman ñu la bëgg te yàlla teral leen te ñu am pexe te di ay kaw-kaw te xam fu ngemb nekk. Xam nga yor xaalis taxut a xam fu ngemb nekk. Man ngaa yor xaalis doo xam fu ngemb nekk, lii daan mbër doo xam fu mu nekk. Man nga bañ a yor xaalis xam lii daan mbër fu mu nekk. Manga mi ngi may dégg di ma seetaan, 54 combat laa bokk, musuñu koo dóor mu daanu, musul dem ardu, mësta sàqi làmb. Soo ko daanee ale mu daan la retour. Bu fekkee dañuy wax ki gën a rafet palmarès ci làmb ci Sénégal, Manga 2 la. Moo daan ay moroomam ba ñu jeex, mu daan ay magam ba ñu jeex, mu dellusiwaat daan ay rakkam ba ñu jeex, mu door a daanu ci Tyson.
Ndeysaan. Père, lu tax Manga ak Mbaye Guèye combat boobu échec?
Ah non, boobu jamono Mbaye Guèye dañ ko ni soo bëreeg Manga mën nga koo daan, mais dalay gaañ. Manga dëkk na Mbaye Guèye combat bi nga xam ni moom la maam góor gi mujj a bëre ak Sita fa coor sàndu course mooy fi si saak ne kere la fa làmb mu jaam. Foofu maqaama bi arène nationale am, fii Césac nekk, maqaama boobu la amoon, parce que foofu lañ doon dawale course di fi bëre.
Ndeysaan.
Ndax 62 ñetti chef d'état toog nañ foofu ci bañi dénk seetaan Doudou Baka, seetaan Falaye Balde ak Doudou Baka Sarr.
Mooy Senghor seetaan na foofu Falaye Baldé Diouf.
4 avril 62 dañoo bëre ba pare, Senghor invité ñaari chef d'état ku ñuy wax Juuri ak Ben Bella. Ñu ne ko dañu bëgg a seetaan làmb, mu woo Baye Bassirou Diagne
Alaaji Bassirou Diagne, grand serigne.
ne ko dama bëgg Chef d'état yi ma invité tey la 4, le 5, le 6, le 7 au plus tard ñu mën a seetaan làmb. Booba mbër ñimente nañu parce que booba ay jàmbaaram. Léegi lu ëpp ci mbër yi ay ragal lañu. Da ngay xool 4 avril ci guddi lañ ko woo. Le 5, le 6, le 7, le 8 avril mu boole leen. Ku toll ni Falaye Balde ca booba jamono ak Doudou Baka Sarr. Nga xam ni booba jamono Falaye Balde tëggalu na góor mokku leen. Doudou Baka Sarr saa boo koy nomee séréer booy jël mbindaan ci Ndakaaru muy buy dawal sareet bu jigéen daf lay wax ne la dimanche du bokk ci sama liggéey. Nga ne ko tax mun damay woy Doudou Baka Sarr téeméeri xele yu jigéen ñoo ko daan woy ak téeméeri xele yu góor.
Ndeysaan.
Fu mu gemboo fa la ñu koy toppee ba mu dugg arène sénégalaise ba mu dugg Baye Gaynde.
Allahu akbar. Fu Doudou Baka Sarr doon ngemboo?
Doudou Baka, xam nga Doudou Baka gemboo na Rineuf, gemboo na Faas, gemboo na fii nga xam ni tey mooy
HLM bi, booru HLM Grand Dakar,
booru fii ñuy wax
Biscuiterie voilà,
de bis fii ci fii Sarko dëkk fi mu jàkkaar lool
Grand Yoff, kii
Grand Médine.
Grand Médine.
Daanañ gemboo it kër Baye Cheikh Diop. Baye Cheikh Diop mooy papay général Daouda Diop. Moo engagé Robert 3000 ba yóbbu ko ci 1 million. Moo engagé Manga 6000 ba yóbbu ko ci 38 millions.
Te loolu yëpp bu Doudou Baka daan génn, séeréer yi dañ koy wéyal di ko dar, muy ànd dox ak ñoom ba làmb ja.
Dox ak ñu du dugg oto. Léegi la dugg oto xew parce que mbër yi ñenn ñi ragal nañu. Ndax Faal daf ma waxoon ni ma
Ndeysaan.
mbër dina làqoo, dana ragal ba pare làqoo njàmbaar.
Ndeysaan.
Waaye ne ma nag bis du ñàkk day sore. Boobu jamono ku mel ni Doudou Baka Sarr du dugg oto, ku mel ni Douba Lees du dugg oto, ku mel ni Robert du dugg oto, ku mel ni Moussa Diamé du dugg oto.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Douba Lees mii Kolobaan la daa wàcc, ànd ak téeméeri joolaa ak juróom-ñaar fukk ak soose yi ñu tëgg bu ko roy ñu dagg xobi garab yi mu réngéej.
Ndeysaan.
Maanaam bu ñee du lees wàcc na bala moo ñëw fekk arène sénégalaise fees.
Ndeysaan.
Ku bëgg na dem danga dem, ku bëggut a dem danga dem.
Ndeysaan, dinaa ci ñëwaat. Mais yaa ngi woon léegi ci 62, Fallaye ak ki nga xamante ne mooy Doudou Baka Sarr, Haj Bassirou Diagne tëgg ko foofa ca champ de course.
Sand kursu lamb jooju booba nit bu faree du ko nëbb. Senghor booba dafa faral séréer yi nëbbu ko.
Ndeysaan.
Benn beelaa toog ak soxnaam, juuri toog ak soxnaam, président Senghor toog ak soxnaam. Booba ku ñuy wax Edouard Diatta bàyyi Bruno Diatta mooy aide camp wu Senghor.
Ndeysaan.
Ndakaaru gépp genn, ñoom Seynabou Gueye Ndate, ñoom Kumba Fàllewu ni jóge Ndar, ñoom Jabu Sekk la Saint-Vicent, ajartu Aram Jéen, ñoom ku mel ni ñoom Fat Samb Dut Jóob ma kodd, ñoom woykat ndaanaan yu mag yooyu.
Oh. Ndeysaan. Ndeysaan.
Boobu xaar ñoom ay ndaw lañu, ndax boobu Adja Ndeye Ngom Bambilor ñoom ñoo fi nekkan après indépendance.
Ndeysaan.
Ñi mag ci woykat yi ci la Adja Ndeye Ngom Bambilor bokkan, moo yaay ndikku coon.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Léegi nag combat boobu bi ñu ko soufflé, Faalay dafa boot Doudou Baka Sarr ci nit ñi muy jël, waaye gars yi ñi muñ koo joxe ndax Senghor.
Oh. Ndax Senghor.
Keroog Senghor dafa mer, bi ñu yëkkatee drapeau bi dañ koo damm, ñu dañ koy tëggaat.
Ndeysaan.
Juri ñoom ñibbi, làmb ji tas. Ñu ni dimanche bii bu delsee ba delsiwaat la ñuy tëgg revanche bi stade fédéral.
Ndeysaan.
Booba stade Iba Mar Diop ay dénk la, moom lañ doon wax stade fédéral parce que fédération bi nga xam ni fédération de Mali, booba fédération de Mali moo amoon, te après indépendance 62 fekkul éclatement de Mali am, parce que ci 62 bi la am, parce que 62 boobu li ci am dafa bari.
Waaw.
Xam nga ci la éclatement de Mali am après Valdiodio Ndiaye ak Mamadou Dia ñoom et tant d'autres et tant d'autres. Mais ba dimanche delsee, Senghor dafa ñaaw njortu ni Faalay dana daan Doudou Baka Sarr, mu ne moom du dem seetaan làmb ja, yebal soxnaam ne ko demal, ku daan nga jox ko drapeau bi. Keroog Falaye Balde dafa boot Doudou Baka Sarr, daw ak moom jëm ci nit ñi, mu defee dem mu sukkar bi ko dellu si dóor ko ci digg géew bi.
Ndeysaan. Allahu akbar. Fallaye mënoon na bëre.
Ku mas a téye sa ngemb moo tax mbër du lalu day màgg daan.
Ndeysaan.
Faalay ku mas a dugal loxoom ci sa ngemb mën nga koo dóor 50 coups, mais saa bu dugalee sa loxo ci ngemb kenn mënul tee nga dégg muñal.
Allahu akbar.
Waaw waaw, moo tax làmb yàgg na fi.
Mais
Buur yàgg naa bokk ci làmb, chef d'état yàgg naa seetaan làmb, ministre yàgg naa seetaan làmb, Député yàgg naa seetaan làmb parce que roi des arènes Boubacar Seck notaire gaañu na ak Jaafar An ak Moustapha Ndiaye, ginnaaw Yàlla ñoo ko créé. Maa doon jaay billet yi 800 francs lañ jaay billet aller retour ñu jaay 1000 francs.
Dinañ ci ñëwaat, waaye dama bëgg nga yeggalil ma li nga doon expliquer. Champ de course wala boog champ de course, waaw, ci la ñu organiser combat Sitapha Thior ak Mame Gorgui Ndiaye. Dafa mel ni loolu indi Mbaye Guèye ak kii bi ñu doon waxtaan sànq ak Manga.
Voilà, xam nga bés boobu ñu organiser combat Maam Góor gi ak Sitafa, lamb ja eggut. Waaye kere xeex bu metti la maa nga xeex ak waa Fass. Dañuy xeex 5 heures ba 7 heures. Manga dañ ko jël dugal ko ci kër góor gi Maguette Dieng, parce que lamb jooju dañoo bëree maam xeex ak Sitafa, xeex ba metti ci Sitafa.
Manga indi Sitafa, waa Fass indi Maam Góor gi.
Waaw, bi nga xamante ni nag Yàlla àtte na, Sitafa booba dafa bari doole te soxor, xeex ak maam góor gi, xeex bi metti ci maam góor gi, bëri bi metti ci maam góor gi. Biñ leen àttee ñu taxaw, maam góor gi dikk fekk Sitafa fi mu taxaw rek, mu dóor ko benn kurpeñ ci bët, Sitafa buddi béjjën topp maam góor gi. Ñoom ñaar ñu wër course bi, Sitafa topp ko, ñu jaar fi fas yi jaar ba dellu siwaat, ñu àtte leen.
Allahu akbar.
Léegi comme Manga taxawal, Manga bi mu daanee moroomi Mbay Gay yépp la daan ba ñu jeex, mu ne Mbay Gay yaa fi des, ne ko nii Mbay Gay, ñu ne ko bul bëreeg Manga. Léegi nag Yàlla dogal keroog ci dëkkante bi ñuy xeex, dañuy xeexe sand course wut si, maanaam xeex bi sand course lañ ko commencé, xeex baa ngi jeexee centenaire. Maa la wax lii man. Maguette Dieng mooy papa Abi Dieng, moom Momar Ndiaye mi nekkan président écurie Fass.
Waaw.
Mbër yëpp fa lañ daan toog.
Ak Jeanne d'Arc.
Léegi keroog dañ dugal Manga ci kër tëj ko. Fass dem, séréer yi dem, tension bi gën a tàkkarnaase. Mbay Guèye nag ñu ne ko bàyyil Manga. Loolu Manga topp na Mbay Guèye ba Mbay Guèye bàyyi bëri, mu topp Moustapha Guèye. Man mii, man ak Idi Thiam sama xarit, tudd naa ko doom. Idi Thiam woo na Moustapha Guèye somoon ne ko dinaa la fay 5 millions, Manga ni ko fay ma 1 million ñu bëre. Ba nga xamante ne Moustapha d'accord na bëreeg Manga, dafa dem Mbaye Guèye ni ko fekk maa ngi nooyi doo bëreeg Manga.
Mais lan la Mbaye Guèye ragaloon ci Manga?
Ah non, Manga booba tafaar la, booba Manga góor gu ko mën a ñi ko mën a daan bariwul Sénégal. Parce que Mbaye Guèye, Manga dafa mën a xeex, bari doole, di luur bu gaaw, te Mbaye Guèye dafa afante, amul ngard. Loo taxan ñu tere ko ko. Bi ci des mooy ñu gis ñi maaseel ak ñi mu daan ak ñi ko daan fi ñi ko daan moom Mbaye Guèye ak ñi mu daan fi Manga jaar ak ñoom.
Ndeysaan.
Ñu ne ko ba fi Manga. Loolu nag dafay am. Xam nga Mbaye Guèye bëri na ba bàyyi bëre, mësta bëreeg Manga, mësta bëreeg Doudou Baka Sarr, mësta bëreeg Alioune Seye. Te waalo waalo yi daan nañu ci ëpp, waaye dañ ko ne ba fi Alioune Seye ak Balla Gaye 2, Balla Gaye 1.
Ndeysaan, ndeysaan. Mbaye Guèye boobu nga lim, digganteem ak Sa Ndiambour, dégg naa moo tax ñu tuddee ko le tigre de Fass.
Waaw, keroog le tigre de Fass, parce que Faala ma nittali combat boobu.
Ibrahima Mbaye Sa Ndiambour.
Fall daf ma wax ni ma combat boobu sax mooy bi gën a siiw, waaye bi gën a metti ci Mbaye Guèye bëreem ak Souleymane Diaw la, Baye Gaynde, Baye Bassirou Diagne ko tëgg.
Ndeysaan.
Waaye combat am ak Sa Ndiambour ci la tigre de Fass amee, ci la flambeau bi tàkke ci Mbaye Guèye ba bi muy génn àddina. Ndax Mbaye Guèye amul menn mbërëm Fass nag mu juddoo Fass ak mu dikk Fass ku mën a remplacer Mbaye Guèye, ku ko egsi fii ci fit ak njàmbaar ak mën a bëre ak man bés ak ñimeñ ak mën a jël ay responsabilités am ak tabe. Juddoowul Fass dikku fa, maa la ko wax man, kenn du ma weddi. Mbay dafay bëreeg Sa Ndiambour. Mbay su jàppul booba jamono du bëre. Sa Ndiambour mën a xeex, loxo bi xor, saa bu tegee bu tegee deret tuuru. Sa Ndiambour di ko dóor 5 heures ba 6 heures.
Allahu akbar.
Faal ne na booba ardo amut. Arbitre bi dégagé na responsabilité am. Ñi tëgg làmb ji ne nañ dégagé nañ seen responsabilité, ne Mbaye Guèye nañ arrêté làmb ji. Mbaye Guèye ne kenn du ko arrêté, si ngi ñu taxaw ne Sa Ndiambour bul dem. Waaw waaw.
Boobu kanam gi yëpp a ngi nàcc.
Kanam gaa ngi nàcc, deret ji di suttiku. Alcool amul, amul luñ ci tay, ardo amut, sotti rek ndox xorom mu wàcc, ñu fomp, sotti, sotti mu wàcc, sotti mu wàcc, sotti mu wàcc, muy bàgg rek mel ni gaynde si bi.
Waaw.
Faal woo ko ba mu ñëw mu sëpp. Faal ni ko Babacar, mu ne ah, mu ne ko gaañu nga.
Te nga gaañu gaañu yii ñu yóbbu la ci yaay Satu Njaay ak Baye Daawuda, bu nu yeggee danañ am gàcce. Ne Babacar, xam nga nooy def? Mu naa mu ne ko conseiller bi ma lay jox pour nga daan saa njaamur nu ñibbi. Li ma lay wax nang ma déglu bu baax, xool ma, soo demee répété loolu daan ko ci ay seconde ñibbi. Faal ne na def ko ne tànk Mbay Géey tànk bi la daa teg. Faal ni ko soo demee tegal tànk bii, jox R4 so R4 gauche bi gën a ubbiku di nàcc, jox ko saa njàmbur. Dagg sa bopp ba tolloog moom, su ci dóoree dóoraat bu delsee troisième crochet ne la wàccal teg sa bopp ci poitrine bi, laxas ci tànk yi yéeg mu jaaxaan nga toog ci kawam nu ñibbi.
Allahu akbar. Fall da doon liir làmb.
Waaw, Babacar dikk, au lieu kon mu teg pied droit bi ko saa njàmbur xamee, mu teg pied gauche, jox ko R4 bi gën a ubbiku. Saa njàmbur dóor dóoraat laasewaat kurpeñ, Mbay Géey dawale boppam, daw teg boppam ci poitrine saa njàmbur, te tànk yi ba mu dëgër mu yëkkati ko jaaxaan ci kawam, da koo daan ba sëpp jàll ci kawam. Keroog la dégg Tigre de Fass.
Allahu akbar.
Kooku mooy Mbay Géey, waaye kii ma la wax mooy Faal.
Waaw, Fall damay dégg nga koy lim lu bari. Fall mooy Boy Naar Fall.
Bu ñuy wax Fass, Faal a tax.
Fall moo magoon maam góor gi kon ak Mbay Géey.
Maam góor gi bokkutan Fass. Waxati naa de.
Leeral ma loolu. Te mu nekkoon magu Mbay Géey dëkk biir Fass.
Déedéet, maam bi Mbay Géey di dégg daal di fekk na maam góor gi Mbay Géey moo juddoo Fass nag, wala moo juddoo ci yeneen gox yi. Waaye bu ñuy wax ñi nga xam ne ñoo fondé écurie bi, c'est la famille Griot.
Famille Seng Seng.
Famille Seng Seng ñoo créé écurie Fass. Ku ñuy wax Fag 1.
Ndeysaan.
Moo ko Adja Daaro Mbay mi jur Mbay Géey.
Mbay Jéy Fay.
Mbay Jéy Fay ñoo bokk ndey ak baay ak Alaaji Daa Mbay ak Pape Mbay. Yàlla na yàlla yokk seen leer.
Amin.
Faal dikk, Faal di bouger am dibiteri, jóge Khombole jaar Thiès ñëw Dakar installé Fass. Duut Bakka installé Fass. Kër Duut Bakka Saar ak kër Faal ñoo wanante woon ginnaaw fi ñu dëkkoon.
Ndeysaan.
Léegi maam góor gi ma nga doon gémboo ca dem kër ndeyam. Góor gu ñu wax Gom Ndooy moo daan engagé maam góor gi. Gom Ndooy su ma juumulee moog waajuru sama mag ministre de la justice, avocat de la cour Duudu Ndooy, ñoo waajur Duudu Ndooy ak Baye Gom Ndooy ñoo bokk ndey ak baay. Moodu Njaay baay mit daana ko engagé maam góor gi. Mais nag bi yàlla dogalee mu nekk bokk na ci ñi njëkk a nekk mbër, nekk fonctionnaire de l'État, muy liggéeyee SD boobu tuddul SD asalem Fass pare mu am ca kër ya toxu si. Xam nga mu intégré Fass day yomb. Mais maam góor gi bokkutan Fass gu njëkk ga, Tubaabu Joor bokkutan Fass gu njëkk ga, Birahim Ndiaye bokkutan Fass gu njëkk ga. Fass gu njëkk ga Faal la.
Faga.
Faga 1.
Faga 2.
Pape Kandoob Faga 2. Yaa ngi dégg. Mbiita Ndiaye ki gën a jige Mbay Géey mooy Boy Làmb.
Boy Làmb gis naa ko, dëgg la.
Ñii ñooy Fass original.
Dégg naa Fall boobu nga lim am na lu garaaw lu mu joué ci combat wu Mbaye Guèye ak Double Less, revanche ba.
Faal pési Mbay Géey yi mu am yépp te muy rendez-vous yoo xam dafa critique, Faal ko wax li muy def ba daan.
Mbaye Guèye ak Double Less boobu Ndakaaru la la fekk revanche bi.
Ah oui, boobu seetaan naa ko stade Demba Diop.
Premier combat bi moom daa yomboon ci Double Less.
Premier combat bi 73 la. Boobu Double Less daf koo daan jël bu rëy te booba Mbay Géey daan ñëpp, mais booba làmb dafa am tic tac. Bi Double Less daanee Mbay Géey mu doon coow ci àddina, flambeau bi tàkk. Léegi Moussa Diame dafa laaj Double Less daan Less, Mbay Géey laaj Moussa Diame daan Moussa Diame, ramasam ak Less taxawaat.
Allahu akbar.
Boo déggee sama yaram daw na ci rawansu Mbay Géey ak Double Less. Keroog stade Demba Diop bii ñu ngi ko jaayee 200.
Waaw.
Xam nga Mbay Géey li ma la ne fitu Mbay Géey mbër mu juddoo Fass du ko am, mu fa dikk du ko am.
Ndeysaan.
Dañoo léewtoo mu sëkkatal Lees, door ko juróomi coup, Lees foog mu daw dëbb ko sol, roof loxoom bii ba mu sax mu sukkar bi ko, door ko 75 coups lalli ko. Waaye nag xam nga Lees booba 2 mètres yu topp la te Mbay Géey amul 100 kilos, yeggale ko suuf day jafeñ. Loo tax Alaaji Mansour ne ah Moustapha Ndiaye sama yaram daw na. Làmb jooju nag indi benn tournure bu mag
Verdict ba la ñuy xaar, foofu la génne.
Senghor ci la ni léegi comme lii du verdict, arrêté naa leen yéen làmb, dootu leen bëre stade Demba Diop ni Iba Mar ni Assane Diouf. Loolu taxan année boobu après 74 75 Kaolack lañ doon bëree ji arène Thiéma.
Kon Mbaye Guèye ak Double Less moo tax ñu arrêté làmb 3 at Dakar.
Maa la wax lii man Khadim Samb. Senghor daf ne comme lii du jël, léegi da ngeen fi bàyyi parce que.
Lu tax mu ne lii du jël? Kan la jàppoon ni moo daan?
Ah non non non, boobu nag dañu ne Mbaye Guèye 98 kilos, 120 kilos, bu ci amee lii waral nañoo homologué jël.
Ah mais père, bu ci amee lii loolu lu kii jël kay mooy ku njëkk a laal suuf.
Waaw, xam nga laal suuf, xam nga njool ak ndaama buñ dee bëree. Ndax li indi coow li mbaye ko def. Mbay da doon lalli mbay, moo tax Moustapha Guèye nag moo dàq bëri Mbaye Guèye. Waaye Mbaye Guèye ko ëpp fit foofu, ëpp koy pexe, parce que mbay bala moo mën a def jaloore am obstacle.
Waaw, te lees obstacle la woon.
Lees obstacle la woon ci Mbaye Guèye parce que lees dafa daan ñépp.
Naqaree bëril.
Naqaree bëreel.
Mën a xeex.
Bari doole.
Waaw.
Ndax lees booba saa boo fexee def, xam nga boo fexee ñëw dafay def nii rek nga dal ci taxaw. Mu daw jàpp la, bu la jàppee daf lay ñoddi ba taf la ci boppam. Yëkkati la ba ngay la nga mu kottu la wéeru la nga jaaxaan.
Ndeysaan.
Moo tax Balla Gaye am na 20 kele yu lees amut.
Dinaa ñëw ci loolu ci kanam tuuti. Wax nga ma lu am solo ci combat Mbaye Guèye ak Double Less, macha Allah, mu nekkoon combat boo xamante ni kenn du ko fàtte.
Déedéet.
Waaye émission bi nag instant souvenir la tudd. Émission bi dañuy partager ay photo. Ay photo yu am solo, te tey dañuy ànd ak suñu réalisateur itam. Mu wan la photo yooyu. Ñu mun ko àndandoo commenter parce que ñooñu ñu lay won. Yaakaar naa ni tudd nga ci ñu bari te waxtaan bi soreegul. Ñu ànd ak réalisateur mu wan ñu la première photo bi nga xamante ne bi nga xam ne wax dëgg yàlla archive la. Mais macha Allah, macha Allah, tey ñu ngi leen di fàttali ñu ngi ci seen émission instant souvenir ak suñu papa Khadim Samb. Yaakaar naa ni kuy waxtaanee instant souvenir ba invité papa Khadim Samb, ah invité nga naanaan ndax ay souvenir am ci làmb. Kenn du ko, ah kenn amu ko.
Def naa 69 à notre jour musuma seetaan lu làmb ci àddina.
Ndeysaan, ndeysaan.
92 bi ma créé Gaston Production.
Ndeysaan.
Gaston Production maa ko créé 92, 700 000 la Gaston am capital. Maa créé Gaston Production 92, maa arbitré ba 94.
Ndeysaan.
Maa créé à 85 Mounia Production.
Kon fédération yaa doon, da nga bokkoon ci arbitre fédération yi.
Non, dama la ne 92 parce que làmb ji dafa demal bi Gaston yi ñëw booba CNG amut.
Waaw, mooy Dëgg la.
Kakalaaf tëj na. Léegi xaalis amatut, ku dikk te am xaalis booba fond de fi nekk, fond de rek ngay fay. Amul luye làmb. Làmb ji daal li ci am mooy boo indee stade dem Iba Mar Diop. Combat fond de dana yebal ay nitam ñu taxaw ci gise bi. Billet boo jaay bu dee 100 am na ci 2 dërëm mbaam ci dërëm. Boo paree ci biir gise yi ngay lijjanti fond de li nga koy jox mu dem nga dem.
Ndeysaan.
Bon, loolu fi am, arbitre amut. Combat bi ma jëkk a arbitré Gaston, maa ngi ko arbitré Louga diggante Birane Koumba ak Formane Gueye, bisu Tabaski la woon.
Ndeysaan.
Boobu Abdourahmane Sow mooy ministre de l'intérieur, Aminata Mbengue Xaali nekk ministre de la femme. Combat boobu laa jëkk a arbitré parce que dañoo ba ci làmb ji amuñu ko arbitré. Ma ne Gaston nañ jëndi soufflé marché jox ma.
Ndeysaan.
Stade Alboury fees ba nit amatul fu mu taxaw.
Ndeysaan.
Ma arbitré combat boobu. Maa ngi soufflé combat bi 6 heures, mi ngi jeex 7 heures moins 5.
Combat bu yàgg.
Combat bu yàgg.
Te metti xam naa.
Ndax ñaari mbër lañ woon yoo xam dañoo bari doole te mën a bëre. Donc loolu lu doyen waar la boobu jamono.
Macha Allah, macha Allah.
Pour souvenir yi ma am ci làmb, amut benn communicateur bu ko am Sénégal, amut benn reporter bu ko am ci Sénégal, amut.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu la sunu borom dogal par modestie nag.
Waaw, macha Allah, yàlla na yàlla xeb dolli.
Booy Kayre maa ko jëkk a jox sér mu takk. Ndax écurie Mermoz.
Ndeysaan. Waaw.
Li sunu borom dogal ci kàttanam, man ak suma xarit Mor Fadam ak sunu mag Saa Kajoor ak Kamal Salame ak Modou Puy ñoo ko créé.
Ndeysaan.
Booba écurie bi Kayre 1 fa nekk, man a bëre lool, bari doole.
Ay waay.
Ak ku ñuy wax Serigne Kane, Forman Gueye, Cheikh Loum, Modou Puy, yàlla na ko yàlla xare àjjana. Et tant d'autres, et tant d'autres. Parce que Kamal dafa amoon lecture ci sport.
Xaadim Njaay jaaru fa.
Xaadim Njaay jaar na fa.
Dëgg la.
Mais fekk nañu créé ko ba pare.
Dëgg la.
Parce que boobu xale la. Xam nga combat yi Xaadim Njaay yu jëkk sax Kamal indiw ko, ndax combat bi Xaadim Njaay jëkk a bëri ci àddina ak Rock Mbalax, Alaaji Amet Jéene ko tëgg. Kooku ñu ngi ko seetaanee à 95 su ma juumalee wala 96, ñu ngi ko tëggee Bargny. Premier combat Xaadim Njaay mu dóor Rock Mbalax xeex bu méttee métti, combat bi dafa niir keroog.
Ndeysaan.
Foofu lañ ko bëree. Donc jaar naa foofu bëre bëre foye bëre écurie Mermoz Kayre, yàlla na ko Yàlla may gudd fan gu ànd ak wér, sunu doom bi yàlla na doon roi des arènes, muy Jéen Kayre. Maa ko jëkk a jox sir di ko may benn di ko daan.
Ndeysaan.
At mënatuma koo daan di ko rëppeel. Ma ne goos bii dana remplacer turandoom. Ñu ne ma lu tax? Ma ne leen dafa met mooy Kayre tànk boo teg xam na tànk ba mu war a teg, loxo boo yëkkati xam na la mu war a def. Soo xoolee mbër moo gis muy léewtoo nii, Kayre nii lay léewtoo, lii mooy léewtoo, mais lii ku xam bëre dëgg du ko def. Parce que nii boo seetee ci image yu njëkk yi, ku mel ni Robert Mbaye Guèye, ñoom Daouda Fall, ñoom Sandiambour, nii la ñuy def.
Waaw.
Boo ne bëggat ñit ñu téye sa loxo fiile la.
Ndeysaan.
Bi nga dalee seetaan làmb ba léegi gisoo mbër mu fiile mbër.
Waaw, bareetul.
Donc souvenir yooyu dama ko am ci làmb ba pare créé nag ay promoteur ba pare roi des arènes yi fi njëkk am maa leen tëgg.
Ndeysaan.
Maa jëkk a jox Tyson 150 000, fay ko 30,000, jox ko 75 000 avance.
Ndeysaan.
Yóbbu ko stade Assane Diouf.
Ndeysaan.
Maa jëkk a fay Yékini 20,000, jox ko 50 000, maa ko ñu wax Moussa Mbengue, ma ngi fi suma xarit.
Ndeysaan.
Bombardier maa ko woon Gaston, maa ko jëkk a indi ñu fay ko 100 000 combat spécial.
Ndeysaan.
Bari na ay souvenirs yu ma am ci làmb, ndax suma dund yëpp ci làmb la, Ibrahima.
Macha Allah. Kon ñu ànd ak réalisateur xool première photo bi.
Waaw, kii Baye Weeseng Fay la.
Waaw, dëgg la, bii mu toll ci digg ndëndam la toll, dafa mel ni de.
Kii am làmb tëggandoowu ko ak nit ci àddina. Kuy téye am kuy keppam cóol. Baye Weeseng Fay la pon doole dàq laa tëgg. Dafa ñime woon am ndënd, ñime galen. Xam nga di nga gis kuy tëgg te du ñime ndënd. Babou Ngom ku ñime woon ndënd la. Kii moo tax maam góor gi ni ko Weeseng 56 ba 75 nga may jiin may du may daan. Weeseng doo géwél bu ay gaaf.
Allahu akbar.
Kii da nga gis ku dagg billet, xam nga lu mu daan wax?
Ndeysaan.
Tuusam Mbay Géey la Tigre de Fass, moom laay seetaan mi ko Weeseng di tutal, parce que Mbay Géey Weeseng doon ki ko jëkkoon di tëggal. Ki ko jëkkoon di tëggal Ismaël la tudd, dafa boom boppam.
Allahu akbar.
Buse la woon.
Ndeysaan.
Kooko jëkkan tëggal Mbay Géey. Après nag bi Ismaël génne àddina, Baye Weeseng di ko tëggal. Dafa rafetoon, ñimeñ, bari doole, amoon gàllaaj, am xorom, parce que kii mësta bëgg a tëggal tuusal Mbay Géey mu daanu, mësta bëgg a tuusal maam góor gi mu daanu.
Ndeysaan.
Ñii ay baj géwél Ndakaaru nañ yoo xam ni dañu amoon seen gàllaaji bopp yoo xam ni duñ ko génne lu dul seen mbër di bëre, parce que bu njëkk géwél biy tëggal mbër mi day am gàcce su mbër mi daanoo, moo taxan muy jël alalam dugg ci àll bi, fu mbër mi dem mu dem fu ko raw ngir mbër mi mën a am ndam.
Bés yu mag yi. Yan géwél yu mag la maaseloon ci jamono yu doon tëgg?
Kii ñi mu maaseel ci tëgg, ñenn ñi daawuñu tëgg làmb, ndax kii mi ngi maase woon ak ku ñuy wax Maseex Mbay, Maseex Fatma Njaay, ak xaritam nga xam ne rawante wuñu Alaaji Du Njaay Kumbaroos ak Laama Buna Baas.
Du Njaay Ndeysaan. Laama bu naa baas du moo doon tëggal Falang wala?
Non, non.
Wala Mbay Ja Jóob?
Non, Falang.
Waaw.
Maam Buna Baas a ko daa tëggal.
Waaw, bokkul.
Maam Buna Baas ak maam Daawuda Fay mi jur Weeseng Fay ay bokk lañu. Ndax ak góor gi Latir Laam. Ndax maam Buna Baas moo daan tëggal Abdourahmane Ndiaye Falang. Waaye Daawuda Fay mi jur Alaaji Weeseng Fay moo daa tëggal Busko, ndax Busko moo doon mbërëm sanc bi di mbërëm naar yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Busko itam li ma lay wax ci ni mbër mu ne dina am ku ko dul jubu. Busko bëri na ba bàyyi bëri, dañ ne Abdourahmane Ndiaye mën ngaa daan Busko, waaye boo bëreeg moom dalay gaañ. Moo taxan Abdourahmane bàyyi fi Busko, nunguwut a bëreeg moom.
Ndeysaan, macha Allah. Ak tamit Papa Mbaye Gueye Ndiaye Petit La daf mel nii.
Waaw, kooku moo jiitu kii. Kooku nag Gudd tan rëyu tan waaye tambalaayal saa béy la. Kooku lim daan takk ci ay gàllaaj moo ëpp li mbër mi daan takk. Li muy takk ci ay laar ci ndënd mi, takk sengoor yi ci ndënd mi, moo ëpp li mbër miy takk.
Allahu akbar.
Seulement bu ngàcc bii la daan sol.
Ndeysaan.
Bii jën yi lang fii ci loxo bi. Moo dàqoon a tëgg ci àddina. Waaw, xanaa xamoo ne géwél yi tëgg tey ci Sénégal, ci làmb, Mbay gi Njaay ci dàq tëgg, Petit la.
Petit la, dëgg la.
Moo dàq tëgg ñëpp, neexut a wax nag. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Kooku ci ñoom la Alaaji Weeseng Fay ñoom topp. Ndax moom moo magoon Alaaji Dun Njaay Roos, moo magoon Weeseng ñoom.
Waaw.
Ndax à 92 bi ma créé Gaston Production, dama ne Gaston, Baye Mbay Géey Njaay, su ma la yóbboo këram ci Kolobaan, bu la defalee sàjjum làmb, àddina bépp danañ la dégg ci làmb.
Ndeysaan. Loolu genre samp la.
Samp. Maa téye loxo Gaston yóbbu ko ci Baye Mbay Géey Njaay këram ca Kolobaan, ca ginnaaw Inaakwa.
Nu mu tuddoon, Abdourahmane wala nu mu tuddoon?
Mbay Géey Njaay la tuddoon.
Papa Mbaye Gueye Ndiaye.
Waaw. Baye Abdou Karim Gueye.
Ah, Baye Abdou Karim.
Baye Abdou Karim Gueye la tuddoon.
Abdou Karim Gueye, waaw.
Ma ne ko Baye Abdou Karim Gueye bu la defalee sàjjam làmb, dees na la dégg ci làmb.
Ndeysaan.
Ñu ànd booba Gaston R5 deux portes la yor. Ñu ànd dem Kolobaan ci kër Baye Abdou Karim Gueye. Ma ne ko kii Gaston Mbengue la tudd. Blanc Mbengue moo ma booleeg moom, ndax Blanc Mbengue man mooy sama xarit. Gaston sama maga woon. Ma bëgg ma présenté la ko, dafa bëgg a dugg ci làmb, créé nañu Gaston Production, mais dañu bëgg ba ñu bëgg nga di ko defal sàjj, nga di ko tëggal.
Ndeysaan.
Mu ne ma nungu naa ko. Gaston génne 2000 jox ma, jox ko ci guddi gi. Ma ni ko sama yaay Ndey Ngom Bambilor bu la jëkkee woyal làmb, àddina bépp danañu la dégg.
Ndeysaan.
Booba yaay Ndey Ngom Bambilor ma nga dëkk ca raay ba.
Mu yaayu Ndiku Cuun.
Yaayu Ndikku Cuun asalem ca raay ba. Ndikkoo ngi dund, Mbay Géey Petit laa ngi dund. Keroog maa ngi yëg si kër yaa Ndey Ngom Bambilor, minuit moins 10 laa fa ñëw ak Gaston. Di fekk Alaaji Njugoy génn, ma ne ko Alaaji day guddee naa ñëw seet sama yaay. Mu ne ko doom, mu ne ma doom buy seeti ndeyam heure bu ko neex la fay ñëw. Te yow cër bi ma am ci sama yaay nga am ci sama yaay, ndax yow sama rakk nga, moom Njugo Jeng.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ma ñëw ni ko jigéen ji bi mu amee 17 ans la jëkk a woy làmb dëkk bu ñu wax kër Daouda Sarr ci wetu kër Ndiaye Lo.
Ndeysaan.
Bu la jëkkalee woy làmb, àddina bépp na leen ci dégg. Donc Gaston maa ko woon.
Macha Allah.
Baye Abdou Karim Gueye moo ko jëkk a sàjjal làmb.
Ndeysaan.
Yóbbu ko ci yaay Ndey Ngom Bambilor. Bi mu demee nag ba jamono Baye Abdou Karim Gueye dooleem néew, Alaaji Weeseng doon na ko tëggal.
Macha Allah.
Waaw, mujj gi nag Pape Seck feeñ. Yàlla na ko Yàlla yërëm moom itam.
Macha Allah.
Et tant d'autres, et tant d'autres.
Lu am solo, ñu ñëw ci suñu deuxième photo. Xam ñu ngi toujours ci seen émission Instant Souvenir ak suñu papa Khadim Samba.
Boy Bambara, Alioune Camara la tuddoon. Kii Alioune Camara la tuddoon, kii sama sëriñ man. Xam nga kii, xam nga dañu defee ne Fass ñoo jëkk a yéeg ci stade mbaa ci arène, ñoo jëkk a toj ndaa. Déedéet, Boy Bambara bii moo jëkk a yéeg ci arène sénégalaise, ci boo ci mi ngi yéege ci ginnaaw station bi.
Mooy tëb Comme tëb échelle yu waa Fass doon tef.
cëppeelu. Loolu Boy Bambara ko jëkk a def ci àddina, moo jëkk a toj ndaa. Waaw, ndaa loolu mu daan toj, kaba lañ ko daan defare, ndey caam baay caama ko daan liggéey. Ndaa li ki koy tabax, bu koy tabax peppam neen lay def, su koy lakk guddi peppam neen lay def.
Luy peppam neen, père?
Peppam neen, ndey caam baay caam bu dee tabax ndaa loolu nga gis, Boy Bambara daa ko yenu te mujj Faas yor ko bañ defe ne ci Faas la xewe, mais toj ndaa ci Boy Bambara la xewe. Boy Bambara da daa yéeg ak ndaa li, bu cëppeeloo rek toj ko.
Allahu akbar.
Ki koy tabax day toog ba 2 heures du matin, li ñuy wax tànk doge, kenn génn tut, mu dem ca sën ba, fa la koy tabaxe. Su paree yóbbu ko fa ñuy lakke ndaa. Xam nga ndaa buñ ko tabaxee bu njëkk, ndaa la ñuy toggee, cin amutan. Ci ndaa yi lañ daan togg añ ak reer ak ndékki. Day dem nag gas kàmb ga, ca lay fore ay sagari sën, sagar wu ne rek. Xam nga sën ba sagar wu ne dana fa nekk. Sagaru kuy bëtam neexut, sagaru kuy tànkam doxut, sagaru ku dul dégg, sagaru lafañ, sagaru xeet bu ne, askan bu ne, ndax sagar yi ab sën mooy fa ñuy sotti mbalit ma. Sagar yooyu moom la ñuy for di ko lakke ndaa loolu nga xam ni Moom la Boy Bambara daan sol. Mais ki koy tabax, su koy tabax du sol benn yére, dara du ko wër. Su koy lakki dara du ko wër. Moo tax lépp 3 heures du matin la koy def.
Moo tax ñu naan ko peppam nen.
Waaw.
Ñu dem ci suñu troisième photo, ndax wax dëgg yàlla Boy Bambara.
Kii nag.
Waaw, Boy Bambara.
Moo daan ñëpp. Waaw, kii moo daan faas ba faas jeex.
Waaw, dégg naa ko moom maam góor gi Njaay ak béygee leneen la woon.
Waaw, moo tax maam góor gi bi ko maam góor gi dooree mu rëpp. Dimanche del si maam góor ni ki daa sëq sànni tey muy jeex, laaj leen ko lu muy jeex.
Ndeysaan.
Ni ki daa sëq sànni. Xam nga dafa daan ñëpp.
Waaw.
Aller ak retour. Di tëbal nag. Boo xamante ni ñëw nañ ci arène sénégalaise, day tëbal. Tëbal mooy Day tëb ay 2 mètres di wër.
Fecc.
Léeg-léeg bu dee ba ñëw ni ñi ma daan ren, ren ma daanaat leen, daal ni xanaa fas góor nekku fi. Mu bëreeg maam góor gi nag, yàlla may maam góor gi chance, mu maam góor gi dóor ko mu rëpp. Rëpp ñaari loxo yi. Booba ndaanaan yii bu seen loxo laalee suuf ak seen tànk ñu ne daanu naa. Dimanche jot nag maam góor gi ni ki daa sëq sànni tey muy jeex, laaj leen ko lu muy jeex. Maam góor gi lu xew da cay fent wooy. Gis nga ba ko si tafa coor toppeeg béjjën ba ca kursu ba.
Waaw.
Ñu wër kursu ba. Ba dimanche jotee dafa bàkku ni yéen waa Ndakaaru lu ngeen di soow, bëreel naa leen, kursal naa leen.
Ndeysaan, ci champ de course. Macha allah, moom déggoon naa woy boobu muy naan Boy Bambara, Boy Bambara.
Waaw.
Keroog ba muy bëreeg moom.
Mu ngoog.
Waaw.
Seede yaa ngi toog.
Waaw.
Ma Yaasina gaaw ne kon dafay dee.
Ndeysaan.
Moom.
Xanaa ma Yaasin ay arbitre ba.
Ma Yaasin moo doon ànd ak Boy Bambara. Xam nga bu njëkk, lii nga gis bu ko gone yi defee ñu sanctionné leen. Mais sa mbër jekkadi nga nungu ko. Robert Diouf mu amee Njaay bëreem bu mas a jekkadi Boy Njaay nungu ko.
Ndeysaan.
Mooy mbër mi jëkk a jëndal mba supporter am oto may ko.
Ndeysaan.
404. Manutention boobu mi ngi jar 870 000. Robert Diouf jënd na ko jox ko Boy Ndiaye. Boy Ndiaye olof la wan.
Ndeysaan.
Mais Robert la joxoon bakkanam.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, macha allah, lu am solo. Suñu troisième photo, ñu ànd toujours ak suñu réalisateur ci instant souvenir. Kii nag ñaari naanaan la de.
Waaw, kii lees la wala?
Waaw, lees la.
Lees la.
Ak
Photo bii bi mu koy photo tudd lees.
Nu mu tuddoon?
Njool Màkka.
Ñool Mbàkka, ndeysaan, ndax njoolaay ba. Bii mu ngi ànd ak suñu papa Tafa Ndiaye.
Bii Alaaji Moustapha Ndiaye la àndal.
Waaw.
Parce que su ma juumalee photo bii mooy première sortie lees. Ñu war a dem Montréal wala Montréal wala Maroc su ma juumulee.
Ndeysaan.
Photo bii booba lees ndaw la.
Mais balaa muy ñëw ci lees, ci Moustapha Ndiaye, Moustapha Ndiaye fekkante ngeen ci làmb.
Waaw, kii dëkk naa këram di fay 1000 francs par weer.
Ndeysaan.
Rue 5 angle 6.
Ndeysaan.
Kii sama maga woon, sama xarita.
Ndeysaan.
Kii moo ma jëkk a dékk micro ci àddina ci rajo ni ma xaadim loo xam ci làmb ji.
Oh.
Boobu ñu ngi may fay 100 dërëm par jour kër dollar. Rue 3 angle Blaise Diagne.
Ndeysaan.
Booba Moustapha Ndiaye, as Ablaye Naar Samb mi ma tudde dibiteri bi, sama idole.
Waaw.
As Makhtar Diallo, sama mag Alaaji Masib Seen, yàlla na yàlla guddal fanam te may ko wér.
Amiin.
Philippe Jogoy, Mor Dior Seck Sems, ñi nekkoon ci làmb ji. Parce que du communicateur yëpp a nekkoon ci làmb ji. Làmb ji dafa amoon communicateur yu ko téye. Nekk microcentral. Da nga daa gis ku jënd billet dafay wax ne Ablaye Naar Samb laa bëgg gis li muy sañse tey.
Ndeysaan.
Wala nga ne Ablaye Naar nekku fi, dafa dem umra, Mor Dior Seck koy remplacer. Ñu ni dama bëgg gis li Mor Dior Seck di sañse tey.
Te ñoo yoroon microcentral.
Te ñooñu ñaar ñoo doon awante microcentral yi. Alaaji Moustapha Ndiaye mii nag nekk reporteru wolof. Waaye booba jamono day feggoo ak As Makhtar Diallo, feggoo ak Philippe Jogoy. Bu ko defee ci olof lay wax, As Makhtar Diallo wax ci pulaar, Philippe Jogoy wax ci séréer.
Ndeysaan.
Booba noonu la woon.
Ndeysaan.
Moustapha Ndiaye nekkoon nit koo xam ni lu Gaston Mbengue am ci làmb ci àddina, Moustapha Ndiaye tax mu am ko. Ak Alaaji Mansour Mbaye ak man. Ndax bi ma Gaston di xam, xamul ñooñu.
Ndax booba jamono man maa créé Gaston Production.
Dëgg la.
Man maay nommé combat yi.
Dëgg la.
Soo wootee ñi ko remplacé ne leen ban combat la Gaston jëkk a tëgg, xamuñu ko.
Ndeysaan.
Combat bi njëkk a tëgg ci àddina, Langsane ak Dame Sugeer la, maa ko tëgg, maa ko arbitré.
Ndeysaan.
Fay Dame Sugeer 200 000, fay Langsane 150 000.
Ndeysaan.
Waaye Moustapha Ndiaye bii moo jàppale Gaston.
Macha Allah.
Moo jàppale Mounia Production. Moo jàppale Petit Mbay li Nicolas tuuti ak yeneen promoteur yoo xam ni duggoon nañ ci làmb, ndax Mbàkki yu fay bii nga xam ni tey mooy suñu jawriñ ci yoonu murit ci Ndakaaru, tëgg na làmb contre Aline Diouf ak Moustapha Gueye, moo ko tëgg.
Alioune Diouf ak Moustapha Gueye bu bëri bu siw ba.
Alaaji Mbàkki yu fayee ko tëgg. Booba jaraaf day tëgg
làmb, kilifa yàgg na tëgg làmb ak Basirou Diagne.
Ah oui.
Makiyu Faye, Daouda Faye Vava.
Daouda Faye waawaa
moo tëgg Manga ak Tyson.
Moo jëkk a tëgg làmb ji gën a seer ci àddina, Daouda Faye ko jëkk a def, moo jëkk a indi 30 millions ci làmb ci àddina.
Ñëpp téye seen gémmiñ.
Loolu festival la woon. Booba demoon nañu jandeer seeti Abdourahmane Ndiaye Falang.
Moom ñëwoon na ca làmb ja.
Waaw.
Limousine na ko indi keroog.
Maa la wax loolu, man mi maa defoon boobu, parce que boobu benn rajo rek a fi nekk muy Sud FM ak jinne yi ak man.
Boobu yaa nekkoon Sud FM.
Rek maa jëkk a reporté ci nit ku ñuul ci làmb, rajo privé. Moo tax may wax ni fekke mbojj mooy tax xam ni dugub
Père, ban année nga commencé Sud FM? Mooy ban année nga commencé Sud FM, rajo ba?
92 bi ñu ko créé, maa fa jëkk a wax wolof, maa fa reporté ba bi may bàyyi, maay reporter kele.
Ndeysaan.
Ñaari émission laa fa yoroon. Maa créé méga sport bii Papa Dieng di def, maa ko créé ak ku ñuy wax Pape Fall ak Dame Babou. Di ko doxal. Créé émission bu ñuy wax ëttub Siddi Maag Latif Coulibaly, nga xam ni chef d'état yi fi jaar ku dul président Senghor invité naa la, ministre yi fi jaar ba dooni chef d'état ak i député, 90% invité naa leen.
Ndeysaan.
Émission la bu doon am. Donc maag bi kere bi Yékini daanu, bi ko sàlloo di daan, ñaari reporter nekkoon Sénégal, Moustapha Ndiaye, Khadim Samb, Fatick la. Premier li docteur Alioune Sarr njëkk a organisé mooy drapeau chef de l'état.
Drapeau chef d'État.
Muy président Abdou Diouf. Ñu tëgg ko Fatick, sàlloo daan Yékini, kere laa faral Yékini, ne ko daan na la waaye yaa ko man, ñëwal Ndakaaru. Moo tax maa ko njëkk a tëgg.
Ndeysaan. Ci loolu histoire la.
Du ko kenn du ko weddi. Bi mu ko daanee, Amadou Kati Diop moo indi keroog sàlloo daan ko, ma dikk téye ci loxoom, interviewé ko ni ko kii daan na la waaye yaa ko man, soo dikkee Ndakaaru da nga dégg daal. Mu ñëw Ndakaaru, écrit séréer xat lool. May nuyu sama mag Amadou Kati Diop di ko ñaanal. Def na lu ne ci làmb.
Dëgg la.
Mbër mu tekki faas katee ginnaaw yàlla. Écurie Ndakaaru moo gémb Yékini ba mu dégg roi des arènes.
Dëgg la.
Soo xoolee tey, xam nga Yékini bi ma koy tëgg, ku ko bëreel deuxième combat? Mbay Diouf.
Mbaye Diouf menn.
Waaw, te pour Yékini bëree.
Mbaye Diouf séeréer.
Mbay, non, Mbay Diouf bii nekk ba bi dëkk réewu Maawo.
Mbaye Diouf Bawol.
Mbay Diouf Bawol bu mën a bëre bii.
Ah.
Xam nga booba nu mu demee? Pape Mayel Diop bi nekkan directeur général u ADS aéroport.
Pape Mayel bu Ndakaaru.
Dafa bëgg lool Yékini. Bi ñu créé écurie Ndakaaru, ma bokk ca. Mayel ni ma dama bëgg nga tëgg Yékini, man ak Moussa Mbeng. Ma ne ko 100 000 laa ko mën a fay. Waaw, 100 000 laa fay Yékini. Kàddu gi laa xamatul, kàddu gi la wala kan la? Oui, je crois kàddu gi. Mais dama ko ni booba deuxième combat am, troisième, quatrième. Ma ni Mayel, yaay fay deuxième combat, fay troisième combat, fay quatrième combat.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mayel fay Mbay Diouf deuxième combat 25 000.
Waaw.
Fay troisième combat 12 500.
Ndeysaan.
Fay 7 500 quatrième combat.
Ndeysaan.
Yékini bu dee grand combat bi.
Boobu c'était en 97.
Woy woy.
Moom ak ki nga xamante ne moom mooy kàddu gi.
Waaw yi.
Macha Allah.
Palmarès yu Yékini, Mayel suyee na ci lu rëy.
Ndeysaan.
Ñaabu sel suyee na ci lu rëy.
Waaw, ñaa.
Man suyee naa ci lu rëy.
Macha Allah, macha Allah.
Dégg naa ñuy wax di wax ne mbër yàgg naa ànd ak chef d'état. 88 bi président Diouf gagné, Papa Diop Baston berlee la ko Abdou Diouf jëndal jox ko buy jar 10 11 millions 600 mille. Papa kan ñu ne ko loo bëgg, mu ni mbaal laa bëgg, damay napp. Duuba les bàyyi Balla Gaye 2, ñu jëndal ko minicar jox ko.
Loolu buur a ko defal mbër. Kon buur yàgg naa ànd ak mbër, parce que dama ne laaj yu ñu wax kat yi, laaj yu ñuy fekkee.
Mais père, lu tax boobu Mbaye Guèye amul?
Boo bokku ci woon booba. Xam nga boobu dañu boobu Abdoulaye Diop Makhtar dafa créer mouvement. Tudde ko avec Abdou Sicroix, avec Abdou on gagne. Mbër yàgg naa ànd ak chef d'état, mbër yàgg naa doon comité d'action. Ba mbër 1939, 40, 1950, mbër ànd na ak ñoomin Alié Kodou Ndoye mi jur ajaratu Aram Jéen. Yaa ngi dégg? Parce que bés ko sow comité d'action la nekkoon booba jamono. Elli boo am na fu mu nekkan, bés ko nekk ci beneen comité bi. Bi ñuy dem à 88, man maa yoroon restauration ba. Ñin mbër yi nungu woon a ñëw mooy Double Less, Papa Diop ak Papa Kan Caaroy. Mbaye Guèye moom ñëwutan, mais Moustapha Guèye nag rejoindre nañu Thiès. Bi ñuy sànni ay xeer président Diouf, ci guddi gi la daw ñibbi si ni man comme damaa bëgg a nekk champion damay ñibbi. Booy ñang ni ko demal ñibbi te banu fi.
Ndeysaan.
Mu dem ca gare routière Thiès. Moom Moustapha Guèye bi du ma ko fàtte mu fanaanut keroog Thiès, moom dafa retourné ñëw.
Keroog maa ngi dégg li ngay wax nii, motul semaine bu ko père Pala Diop di nettali, di ko nettali benn doomu Ablaye Matar Diop ñu ciy yaatal. Nga ñëwaat nettali ko tey.
Maa la wax lii.
Macha Allah.
Ablaye Makhtar Diop, grand serigne de Dakar, chef collectivité lébu. Bu fekkan ni tey làmb dafa am tey bi Baye Bassirou Diagne demee, kuñ ci war a honoré, c'est Ablaye Diop Makhtar. Bu ñu moderniser làmb tey, Ablaye Diop Makhtar la. Jaay licence moo ko jëkk a def ci àddina. Bi mu jaayee licence ci laa commencé di tëgg làmb, di organiser, di arbitrer. Parce que 88 moo nekk ministre sport, ba 89 je crois, 90 ñu yóbbu ko ministre modernisation, indi Ousmane Paye. Ousmane Paye nag bi mu dikkee, comme docteur Alioune Sarr xaritam la woon, di moromam, ñu nekkoon lycée Vanvo, mu ne comme kii séréer la te daana seetaan làmb, moom lay jëli. Ñu indi docteur Alioune Sarr, la nom de CNC daal di jib. Tudd toon sax CNC, comité de organisation xaw ma nan lañ ko Non, du woon CNP sax yooyu, parce que làmb tudd na fi nu ne.
CNP ak yu mel noonu.
Làmb tudd na fi kakalaaf. Mais bi Ablaye Diop Makhtar ñëwee nag la ni damay jaay nit ki licence 300 000, at mi yëpp mu am droit di tëgg. Maanaam bu la jaayee licence, at mi yëpp da ngay tëgg, amatoo looy fay, fond de rek ngay joxe.
Macha Allah.
Loolu nag ci la docteur Alioune Sarr sama mag, ma di ko rendre hommage, di ko féliciter. Ndax bi Alioune Sarr di ñëw ci làmb ji, ñeenti mbër a am kër Sénégal, ci des ñëpp dañuy luyee mbaa ñu dëkk seen kër yi bàyyi.
Macha Allah. Du am solo.
Bi docteur Alioune Sarr di ñëw, ñeenti mbër a dem Màkka. Moo sécuriser làmb, sécuriser mbër, sécuriser promoteur, ba mbër mën a tey yóbbu ndeyam Màkka, yóbbu baayam Màkka, mbër man tey jënd oto, mbër mën a taxam tabax taaxam kaw. Bi docteur Alioune Sarr di ñëw, yii mbër a am kër: Maam Góor gi Njaay, Birahim Njaay, Amboura Sarr, Baye Robert Diouf, Mouhamed Ndiaye, Tubaabu Joor ak Double Less.
Ndeysaan, macha Allah. Waaye Alioune Sarr révolutionné affaire yi. ba ñëpp mujjee fa jaaree am kër.
Ah oui, moo ko Moo Première, gis nga bi ñuy dugg ci làmb ji 92.
Macha Allah.
Sel Sénégal boobu seen budget mi ngi nekkoon 100 millions. Bi ñu waxtaanee ñaa ba convaincre ko, parce que ñaa bu sel dafa bëggoon laa moo doon directeur commercial, tubaab yi dañ ko ne lii benn signature tubaab du ci dugg. Comme lii bëri bii lii mel ni guerre. Ñun duñ signé, yow yaay signé, conséquence ci am nga tiré ko. Gis nga bi mu dugalee sel ci làmb ji, def nañu juróomi station yu ne sel làmb ko ubbi biñ koy inauguré. Ca déwén sa dañu doubler budget bi, def ko 500 millions.
Ndeysaan, macha Allah, macha Allah, lu am solo ngi noonu. Père, loolu démb la, waaye nag dama bëgg suñu réalisateur, parce que yow yaakaar naa 10 émissions sax mënuñoo jeexal histoire lamb, waaye réalisateur won ma photo bi nga xamante ne moom moo topp ci photo yi ci instant souvenir, ñu mën a xoolaat beneen photo archive, beneen photo souvenir ak suñu papa Khadim Samb. Kii nag?
Kii Robert Diouf Mohamed Ndiaye la.
Ndeysaan, mu ngi dend ak kan?
Oho.
Defe naa ni kii ci ginnaaw, kii ci loxo góosam.
Dafa mel ni ki Elisabeth Diouf la de.
Non, waxuma jigéen ji.
Doudou Baka Sarr.
Doudou Baka Sarr nekk ci góosam. Jigéen jële ngay seen. Ajaratu Ndawa Ñang la ak Leena Fall Diagne.
Ah, kon du Elisabeth.
Non, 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 c'est Ajaratu Ndawa Ñang.
Ndeysaan.
Non, waxuma kii, waxuma kii. Est-ce que kii du kii kële jigéen jële ca ginnaaw. Ajaratu Ndawa Ñang la. Mais kii boo kii Elisabeth Diouf la, je crois.
Ndeysaan.
Non, mais Elisabeth bi ndax ma xool à 80, non, non, du Elisabeth. Je crois du Elisabeth ba ñu ma ba may bañ a exagérer nag.
Macha Allah.
Comme photo bi daf ma sori.
Mais photo bi ku ci am solo mooy Doudou Baka Sarr ak ki nga xamante ne moom mooy Robert Diouf.
Pourtant Robert ak Doudou Baka làmb dem na bañ bëre.
Oh, mais loolu doy na waar parce que man loolu moo tax ma ne loolu am solo ci photo bi. Man dama dégg sànq li nga ma expliqué ci diggante Doudou Baka ak séeréer si, ci diggante Doudou Baka ak Senghor. Ba pare Robert ku ne xam na li mu représenté woon ci séeréer si. Doudou Baka fu mu cosaanoo laa lay njëkk a laaj.
Doudou Baka mi ngi cosaanoo Jonwaar.
Te ci Mais île yi la.
Robert Fadiouth. Ci île yi.
Lu leen boole, lan moo leen boole Doudou Baka ak Robert?
Saytaane. Saytaane mi yàgg ci làmb moo leen boole. Xam nga nu mu leen boolee?
Waaw.
Dañoo suspendre Robert.
Waaw.
Ñu ne bu menn mbër bëre.
Waaw.
Doudou Baka bëre.
Oh. Fédération moo suspendre Robert.
Maanaam booba am na daal problème, defe naa Robert dafa am, dafa àtte, dama xamatul Robert dafa àtte mbër. Wala daal am na lu mu def ñu suspendre ko. Séréer yi dajaloo booba écrit séréer benn bolok la. Booba maa nga ñoom xewaguñu. Ñu ni bu benn séréer bëre booba Robert, parce que Doudou Baka ak Moussa Diame ak Robert, Mamadi Thior, Sitafa Thior, Père Tene, yaa ngi dégg. Landing Ndiame, et tant d'autres, et tant d'autres, et tant d'autres. Léegi nag booba jamono su mel ni mbër amee problème, dañ naa mbër yi ci des yëpp bu kenn bëree. Doudou Baka nag bëre.
Oh.
Ba mu bëree dimanche dellu siwaat mu samp tous Robert dëkk ko.
Allahu akbar. Fekk am na lu dox ci suuf ci diggante bi.
Combat boobu Xaar Ndofène mooy ministre sport. Bi ko Baye Bassirou Diagne taxawalee, xam nga combat loolu mooy combat soog.
Dëgg la, combat choc. Dafa mel ni tey dafa mel ni daal ci ñu ñuy seetaan Ama Baldé ak Boy Niang waroon bëre.
Ma ngoog.
Loolu kenn attanu ko.
Loolu promoteur bu ko tëgg da ngay ton saakuy xaalis ngay duy.
Waaw.
Baye Bassirou Diagne tëgg ko, bi ko président Senghor déggee. Dafa Xaar Ndofène ne ko wool Bassirou Diagne.
Waaw.
Ñu daje présidence. Mu woo Fall Adrien. Woo Alaaji Mboor Ñing, papa yi Biram Ñing. Woo Baye Moussa Li moo yoroon lambi Tukulóor. Woo Baye Bassirou Diagne. Woo Xaar Ndofène. Woo Baye Cheikh Diop. Ne leen lii nar a xew mën na indi xare bitim réew. Wala mu indi ci askanu séréer loo xam ni xeex lay doon boo xam ni ba àddinay tukki dootuñu ko fàtte.
Dëgg la.
Ne Baye Bassirou Diagne damaa bëgg nga wax ma boo tëggee làmb ji ba mu jeex ñaata nga ci am, ma jox la ko te combat bi bañ am.
Ndeysaan.
Waaye boobu Baye Bass xam na li muy am ci làmb ji, Senghor du ko jox. Mu ni ko président xat du damm, xeex du am, làmb du toj, combat bi dana am, dina àgg ci jàmm bu soobee Yàlla. Lii moo tax
Robert ak Doudou Baka bëri.
Bëre. Moussa Diame bëri na ak Robert. Moom itam la même chose, dañoo suspendre Robert mu bëre.
Allahu akbar.
Loolu kenn musu ko, mi ngi mel ni tey rek maa nga bëre ak Yékini.
Allahu akbar.
Noonu rek la mel. Parce que combat Moussa Diame boobu ak Robert ñaari arrêt la ñu bëre, dañoo bëre aller Moussa damm. Xam naa ki gemban Robert. Waaw. Alaaji Moussa Thiam ak may
xanaa ku ngemboon Robert moo ngemb Tapha Tine kon Bombardier.
Ka gemboon Robert.
Waaw.
Xam nga lu ñu ko joxoon booba?
Waaw.
Booba Moussa Thiam ñoom ñu ngi dajale 30 000 lañ dajale Sandaga. 6,000. Mu gemb Robert, ñu bëre Moussa damm, ñu suspendre làmb ji, ñu def un mois Moussa wér, ñu relance Robert daan ko. Robert ku ma sa bëreeg moom aller bu ngeen retourné mu daan la, soo ko daanee mu daan la, bu la daanee bu ngeen relancé tey mu daan la.
Loolu moo tax ñaari séréer yooyu bëri. Te xoolal Doudou Baka Sarr boobu jamono, Doudou Baka ak Robert comme mburoog soow.
Waaw, ndeysaan.
Ñoom ñaar bu kenn mësaa bëri ba daan, ñu ni dimanche diway dikk bàkku si, Robert ay ñëw wala Doudou Bakaay ñëw. Balaa ñoo dikk ci làmb ji danañ fekk séréer see koy fees. Olof yi ñoom bu ñu ñëwee ak ñeneen ñi du ñu am fuñ toog, te ñéppay jënd billet. Booba ñaan billet xewul. Booba amateur dafa jomba toog ci buntu làmb di ñaan billet, da koy rus sax.
Day sañ sa ba rafet ñu dugg.
Sañ sa ba rafet dikk. Booba kenn du ñaan billet. Booba soo jëlee billet sax yónnee ko amateur du ko duggee.
Ndeysaan.
Da koy rus.
Ndeysaan. Garmi yàgg na ci làmb. Macha Allah.
Làmb yëfu
Réalisateur, ñu àndandoo xool beneen photo boo xamante ne suñu papa Khadim Samb sànq ba léegi yaakaar naa ni wax na ceeg, tudd na seen ay tur, wax na ci ñoom. Réalisateur, nga jox ma photo bi. Kii nag?
Ndeysaan, kii Babacar la.
Kii est-ce que du Miita?
Mbiita nekk Mbiita moo féete droite.
Mais Babacar mii du kii du Birahim wala Babacar la?
Kii Birahim la.
Waaw, Birahim Ndiaye la.
Birahim Ndiaye moo nekk nii ci kanam. Mbiita moo ko féete ca loxo càmmoñam.
Waaw, te Birahim fii dafa niroog Mbaye Guèye, ndeysaan.
Waaw, Birahim xam nga Grand Dakar la dëkkoon.
Ndeysaan.
Wax naa ni Birahim bokkutan écurie Fass mook Tubaabu Joor.
Waaw.
Dañoo dabe.
Dañu dabee.
Mbiita ne, Mbiita mee na ngay gis. Ku masata Mbaye Guèye, Mbiita daan na la.
Ndeysaan.
Waaw.
Te ku mënoon bëri la.
Yoo, bëre naag Baye Daouda Fall, bëre boo xam ni bëre naag Mor moo xanaa xamoo ni Mbiita bëre naag Mor Nguer.
Ndeysaan.
Non, bëriwut ak Mor Nguer, Baye Daouda Fall la bëree.
Waaw.
Mbiita bëre naag waalo waalo yu bare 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 ci làmb ji ak séréer si.
Ndeysaan.
Maanaam moom mii ci laa xamee ni Manga ku mën a xeex la. Dañoo bëre Assane Diouf niil retour, Manga dóor ko mu daanu stadium Iba Mar Diop.
Ndeysaan.
Balla Gaye 1 dafa bëre ak Manga stade Assane Diouf aller retour niil, Manga dóor ko mu daanu stadium Iba Mar Diop.
Ndeysaan. Te
Manga moo ëpp ay kaawoo ci génération am.
Waaw.
Kenn musu koo dóor mu daanu, musu ta dem ardo nag.
Macha Allah.
Seul lutteur à 1959 à notre jour.
Ndeysaan.
Mbër yi ci des koo ma limal ma wax la bisam ci làmb.
Macha Allah.
Ci génération am.
Lu am solo ngi noonu. Waaye nag ñu jàll tamit ci beneen photo bi. Ñu ngi toujours seen émission Instant Souvenir, ngeen koy am en direct sur Canal Plus 361, la chaîne TV ci bouquet Canal Plus 361 di ngeen ko fa am. Waaye itam ci réseaux sociaux yi di ngeen ko mën a seetaan. Réalisateur, ñu gisandoo suñu sixième photo.
Ayaa xaar mbay ma jaaga sama mag.
Mais wëyam bi, père, dem nañ ba football sax récupéré woon wëy bi.
May ñaan Yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wér.
Ndeysaan.
Kii moo daa pikir Mbay Géey.
Oh.
Kii bu ñu masaa toog moo tax njàmbaar ak faal def ma waxan ni ma am fit ak am fit wu dëgër duñu benn. Kii bu làmb ji masaa diŋoot stade Iba Mar Diop wala stadium Iba Mar Diop wala Assane Diouf wala Demba Diop.
Waaw.
Ibrahima Faye Mbaye Guèye ku jekkoon ci làmb la moog Robert Diouf.
Ndeysaan.
Moo tax mbër yi amatuñu entraînement. Abdominaux yi Mbaye Guèye ak yooyu Robert ak Double Less mbër amatu ko ci àddina. C'est après daal kenn laa gis mu aman loolu mooy Mansour Diop.
Mansour Diop.
Gis nga kii. Yàlla na ko Yàlla dolli wér te may ko fan wu gudd.
Amin.
Suñu masaa dem ba làmb ji dingoot ba nga xam ni Mbaye Guèye téye na xànc gi ci loxo ndijooram bii di jaabante. Di cokkasti ku mel ni fasuñu takk ak nuxuraam te nuxura gi tee nga xam dootu mën a taxaw. Day def jàmm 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 jàmm. Xaar ni bàyyi leen seen yaaba di ca laale. Laale baaxu góor bu doon làmbi jigéen sax jeex na. Ki Mbaye Guèye dajeel fokk mu am ay kurpeñ yoo xam ni dana mel ni taw ci moom. Kii daf doon pigir Mbaye Guèye.
Waaw akbar.
Musuma faral Fass ci àddina. Xam nga xeex naa ak Fass ba 1992 ba 95 16. Ci laa door a bàyyi Fass may leen jàmm contre Moustapha Guèye. Te Moustapha Guèye dama koo contre mu daan séréer si ba mu jeex mu dikk fekk sama dibiteri di un.
Ndeysaan.
Ma ne ko bis ni ki tey dootuma la contre ci àddina. Combat booy bëre, combat yi Moustapha Guèye mujj bëre yëpp maa ngi Momar Ndiaye ñoo koy signé. Sec bi sama tur lañ koy def.
Ndeysaan, macha Allah.
Mais xaar dafa Booba làmb rek la ñuy woy, bokkut ak lii xew léegi.
Waaw, léegi moom.
Lii xew léegi du làmb. Fi mu ni bu fekkee des na kuy woy làmb ci làmb ji.
Ndiku Cuun, Moussa Diouf.
Kenn ku góor la ak kenn ku jigéen.
Waaw.
Ndiku Cuun ak du Njaay Mbeng.
Du Njaay, waaw. Moussa Diouf tamit jàmbaar la.
Ak Moussa sama doom jàmbaar la.
Xale yi, am na xale yoo xam dañuy góorgóorlu sax, gis naa ñu ci bëri dañuy góorgóorlu, mais nag dañ leen dul mayeti sax fu ñu wéyatee làmb.
Xam nga woy làmb.
Waaw.
Bu fekkee da nga dikk bëgg a woy làmb, bëgg a woy fukki nit yu nekk ci kaw tir bi, woyatoo làmb.
Sottiwul.
Xanaa xamoo ne Ibrahima, gor ñu bari dikkatuñu làmb.
Dëgg la.
Bu jëkk yow miy woy làmb ji, làmb rek ngay woy.
Ah.
Ki bëgg làmb wàcc teral la.
Ay.
Doo tudd turam.
Ndeysaan.
Mais bu fekkee da nga bëgg a commencé xaaroo yàlla ne leen kaaroo, wala nga ni nga commencé yëkkati làmb, ñi ne tekk, nga daal di taar Ibrahima Faye Beus, borom télévision bi.
Waaw.
Ablaye Ndiaye, Mor Fall jaxase, kenn xamutut koy woy. Ya ku la koo woy bu xesenoo nga defe ni ci poosam la jëm. Loolu moo tax woyu làmb amatut. Xaar daf daan dikk woy ba làmb ji jeex du tudd nit, làmb rek lay woy. Te lu ne jox nañ ko ci àddina ci làmb.
Ndeysaan. Ak wëy yoo xam ne dañ doon fàttali jàmbaar yi, déggoon naa ki nga xam mooy Dudu Yaay kat yi, Ëmët Sam Demba.
Làmb Siré Buubooy sa maam.
Oh.
Et tant d'autres, et tant d'autres. Xam nga làmb boobu jamono, ay ñoom Kumba Fall woon yi Ndar. Bu ay ñoom Jabu Sekk laa seen fi seen. Faa Mbay Isa Jóob. Ajaa Xaar Mbay. Seen mag jiitu ca kanam. Muy Ajaa Ndey Ngom Bambilor. Après ku mel ni Daaro Mbay sama woykat dab si leen. Yaa ngi dégg. Mais ñooñu ñoo doon woykati làmb yi.
Dëgg la.
Ñooñu ñoo doon woykati làmb yi. Ci góor ñi à l'époque. Badara Mbay Kaba daf doon woy làmb. Daf daan woy Yuusu Jéen ñoom. Njaay Loo Njaay ñoom. Mais te bu njëkk woykatab làmb du sol jiin bu xottiku.
Oh.
Woykatab làmb du sol ab kap.
Ndeysaan.
Woykatab làmb du sol pantalon boo dee góor mbaa ngay jigéen.
Day naanaanu.
Da ngay ndaanaanu, xoolal xaar.
Ndeysaan.
Xaar musóor gi ci bopp bi rek la ko daa teg.
Ndeysaan.
Du rot.
Ndeysaan.
Xool kol gi.
Macha Allah, macha Allah.
Da ngay xool làmb ji gën a rëy mooy premier drapeau bi ñu defal Alaaji Mansour Mbaye maag Gaston. Boobu jamono dañ leen jëndal ñoom ñëpp nuróole. Mais bo bi xaar ne relet, ndikku cuur na ci ginnaawam, Adja Ndey Ngom Bambilor, Adja xaar Daaro Mbay, ki ne laam, Faatu Géwél, yaa ngi dégg, ñoomin Jaal Mbaay Musa Ale, ñoom ñëpp taxaw ci ginnaawam féqoog moom woy wi. Tapit tapit tapit, nit ñi daanu ci stade bi. Kenn du bëgg ñu noppi.
Ndeysaan.
Bàkku amatut. Xam nga maam góor gi, yàlla na yàlla seral ay yaxam. Maam góor gi ak Baye Youssou Diène, Papa Kan Caaroy, Baye Njuga Tin.
Njuga Tin.
Yaa ngi dégg, ñooñu dañ daan neexal làmb. Gis nga alaaji maam góor gi bu masaa daan, bu dimanche làmb neex, buñ ko daanee bu dimanche làmb neex.
Ndeysaan.
Xam nga maam góor gi, Duudu Baka Saar wajaa seeru mbaam. Manan nga maa daan te bañ ma coo gaañ. Duudu dama doon wuta daan, yow ngay wutab néew.
Ndeysaan.
Dem naa bajoon waar, dem naa bajoon waar fekk ngay jaay paañ.
Ndeysaan.
Ni baabu njëmbaan mi ñuy soow. Baabu yaa ma teree siiw, maa la tax a jaal. Te foo sañ a ree sañ naa faa muuñ. Xam nga loolu tax dañoo bëree.
Ndeysaan.
Maam góor gi dóor ko. Dam bañam, baabu daan ko.
Ndeysaan.
Mu ni ko baabu njëmbaan mi ñuy soow.
Waaw.
Yaa ma teree siiw, maa la tax a jaal. Te foo sañ a ree sañ naa faa muuñ.
Muñ.
Loolu yooyu maam góor gi poète la woon. Da boo gisee làmb, làmb dafa amoon juróomi xeeti amateur. Dafa am amateur boo xam ni sañse yi lay seetaan si, sañse yi.
Te li nga wax noonu père, dogguma la, seetaan naa ba seetaan Senghor mu bàkku. Yegg naa, yegg naa, yegg naa.
Yàgg naa ba ca biir Kaaba ga.
Kaaba.
Loolu xam nga fu mu ko jëlee?
Waaw.
Maam góor gi bàkkoo loolu.
Ndeysaan.
Naa ko def, naa ko wax, jaadu na. Weddi kay xanaa gis bokku ci.
Oh.
Yaa ngi dégg.
Ndeysaan.
Li commencé doj wi ci Ngor.
Waaw.
Ba ca doj wa ca Ndar. Lu fi xew ci làmb umpuma.
Ndeysaan.
Mais loolu bi ko maam góor gi bàkkoo, nga gis Senghor jël ko, yàgg na, yàgg na, yàgg na.
Yàgg na ba ca biir Kaaba ga et tant d'autres, parce que làmb du caaxaan.
Xam nga, lu président de la République di ay waxu mbër, président de la République di ko jël di ko waxaat.
Président Senghor seetaan na làmb.
Waaw.
Président Abdoulaye Wade seetaan na làmb. Maa ko interviewé. Moom nee na ma dama daan boot.
Waaw.
Baye Abdoulaye Wade nee na bëreem. Bu masaa téye sa giñoo dalay boot nga jaaxaan.
Nee na ku mënoon roofool te bu roofoo day galgal xattar bi.
Dalay galgal xattar bi. Nee na galgal ak boot la mënoon.
Ndeysaan.
Pour wax ne làmb du ay caaxaan. Gis nga Ibrahima. Làmb baa dollo daawu ko tëgg. Baa dollo daawu ko seetaan. Baa dollo daawu ko organiser. Baa dollo daawu ko woy. Baa dollo daawu ko seetaan. Làmb yëfi powum noobal la.
Ndeysaan. Dëgg la.
Da ngay xool bi ñu dikkee ci làmb ji ma Gaston Production à 92. Bi ñuy indi Orange. Ak bi ñuy indi.
Indi ngeen ñëpp Tigo sax.
Tigo.
Clafu 2006 bi Tigo la.
Claf boobu man xam nga ñaata la ma Tigo fay?
Waaw.
15 millions lañ ma fay parce que face à face maa ko jëkk a créer Gaston Mbengue, ñu defe ko Méridien Présidence.
Ndeysaan.
Man Gaston fayu ma, Tigo ma fay.
Oh, boobu RTS moo tàmbali claf bi ak ki nga xamante ne mooy Gaston Mbengue. Bu ñu demee ba ci biir la ko 2S récupéré.
Nga xool caxabal bi ma koy def. Orange sponsorisé ko pendant 10 ans.
Père, tegal foofu sa baaraam. Réalisateur won ma photo bu ci topp. Père continue li muy wax. Réalisateur laa bëgg mu won ma photo. Père, nga ne lii bi nga koy def.
Lii bi ma koy def.
Waaw.
Millions yu bari la Orange fay RTS. Booba parce que caxabal bi ma koy créer. Bi Babacar Diagne bi nga xamante ni indi nañu ma jël caxabal. Caxabal créé wuñ ko woon pour làmb rek, dañ ko créé woon pour retenir ñiy seetaan journal, parce que rajo bi, télévision bi dafa deman ba amatul 40% pour ñuy seetaan journal télévisé. Léegi nag ñu ni bi ñu créé caxabal nag, ma créé ko nag, indi ci nag samay ay tegal fii sa baaraam, am sorry, I am very happy, I all et tant d'autres. Adduna bépp di ko seetaan nag. Orange sponsor ko fay ci centaine de millions. Léegi nag journal bi ñu ni après journal caxabala ciy topp. Kenn du dandale sa onde, da ngay seetaan journal par force. Ma def ko un an ñu am 90%.
Ndeysaan.
Moo tax bi ma président Babacar sama mag, yàlla na ko yàlla may fan wu gudd. Ndax lu ma xam ci télévision Babacar Diagne ak Baal, waaye lu ma xam ci rajo nag kooku Abdou Latif Coulibaly mooy sama maître. Babacar nag dafay suma mag di suma xarit. Parce que xam nga man, est-ce que xam nga bi ñu créé Sud à 92, man Babacar topp na ma 4 at, ma ne ko bëgguñu maa, bëggu may wax ñu di ma gis, nañ bàyyi rek may wax ñu di ma déglu te bañ maa gis. Mais nag bi nga xamante ni topp na ma ni ma daal vraiment Bécaye Mbaye ñëw na te tàggaw nañu fi mu ne ak 2S. 2S mi ngi bëgg a jël monopole bi, seet nañu, laaj nañu, ñu ne ki mën a di contrecarrer du moins Bécaye tuuti yow la, parce que yaa ko jàngal làmb. Peut-être soo ko mënta contrecarrer daal di nga mën a diminuer dégâts yi.
Nga indi yow tamit sa wàllu bopp.
Ma indi nag son participation nag, ndax xam nga dama ni moi je suis le premier reporter rajo privé à Sénégal, rajo et télé. Léegi nag bi nga xamante ni yàlla dimbali nañu ñu di ko doxal nag, mujj gi nag RTS jël monopole bi nag. Xam nga léegi boo xoolee man damay wax ni animateur boo xam ni bii da nga toog ci émission di ko animer amuloo sponsor. Ñun gàccale woon ci ñun. Man télévision ak rajo bu ma mos a nekk ci àddina ba ci émission na woon sponsor maay fay sama bopp. Damay fay sama bopp, fay ñeneen ñu nekk ci kër gi di liggéey. Mais bi ma nekkee RTS.
Ndeysaan.
Nekk naa RTS ba retraité. Émission caxabal musul ñàkk sponsor 50, 60, 80 millions, 100. Parce que émission bi ki koy animé, ndax sponsor Ibrahima loolu sa matière la. Léeg-léeg nit dikk indil ma benn affaire, ma ne ko affaire bii bu ma ci génnee baaxul ci matière bi, baaxul ci yow, baaxul ci man. Mais boo xoolee léegi sponsor yi daw. Benn mooy animateurs yi dawloo nañ yenn sponsor yi. Bi ci des mooy heure bi ñu koy teg dawloo na leen. Bi ci des nag 60% mbër yi ñoo ko def. Parce que sponsor bu dee ko xam matière dëgg-dëgg, fu xeex di am, matière am du fa dem. Te xamuñu ne sponsor Soxlawuñu Xaadim Samb, soxlawuñu Ibrahima Faye Beuz.
Waaw.
Xam nga ku ñu soxla?
Waaw, kuy seetaan mooy muy seetaan émission bi.
Maasu popularité bi nga xam ne ka nekk njaga ñaaw di seetaan émission bi, ni matière bii moo sponsorisé làmb ji ma ba man koo seetaan njaga ñaaw wala man koo seetaan déedéet gëm a dëkk wala njoppam, man moom laay utiliser léegi.
Macha allah. Ndeysaan.
Soo xoolee bi may wax ci affaire publicité la, mais xam naa ni Orange il faut ñu
Waaw, dañu joué lu bëri ci làmb, mënuñ leen bañ a tudd.
mënuñu leen bañ a tudd, mais bu ñu fekkente ni bëgg nañu amaat lu mel ni li ñu amoon, dañuy ñëw nag ci Lutte TV.
Ndeysaan.
Waaw, parce que li yàlla sunu borom dogal nag tey ci làmb, wax dëgg yàlla liggéey ngeen ci liggéey bu rëy, mais émission bii
Ndeysaan, muy caxabal.
kii mooy caxabal, kii laa toje réew mi.
Macha allah.
Def naa ko Gambie,
Père mayaat moo nga ne am sorry.
def naa ko France, Times Square fi nga xam ni ku dem Amérique def naa fa caxabal.
Waaw.
Sa vertige bi xaalis bi ma luye woon maa ngi ko fayoon 3 millions, maag sama mag daam baabu def naa caxabal Times Square.
Ndeysaan. Ndeysaan. Macha allah.
Mais dëkk ma dikk làkk seenu làkk.
Macha allah.
Waaw,
Yàlla may na la loolu.
xam nga bi may wax I am very happy,
Waaw.
Gambie laa ko defee, dama def caxabal Gambie, def naa stade Lamine Gueye caxabal, def naa ko stade Demba Diop, def naa ko stade Lat Dior bu Thiès, def naa caxabal stade ba nekk ca Ziguinchor, def naa ko Tambacounda, def naa ko Saint-Louis, def naa ko Louga.
Ndeysaan. Waaw.
Yaa ngi dégg, def naa fu ne caxabal.
Wër nga Sénégal, waaye itam wër nga àdduna.
Way
Macha allah, macha allah. Ah, suñu papa Khadim Samb kenn du doyal ci moom, ndax émission bi wax dëgg yàlla, ah, xam nañ ni bokk na ci émission yi ñu gën a neex yi ñu jot a animé, surtout nag suñuy waxtaanee instant souvenir, am benn expert bu ci mel ni papa Khadim Samb. Comme ni ma leen ko waxee ci début émission bi, poste bu ne def na ko ci làmb, nekk na promoteur, nekk na manager, fooyee na bëre sax, ah, arbitré na, nekk na animateur, nekk na reporter, poste bu ne vraiment occupé na ko ci làmb.
même bàyyiwuma tëgg làmba, xam nga ren
Waaw.
maa ngi bëgg a tëgg combat boo xam ni yéen laa ci bëgg a liggéeyal, mais kooku nag maa ngi teg 25 millions.
Ndeysaan, macha allah. 25 millions.
Bëre simple, incha allah arène nationale laa ko bëgg a tëggee, mooy delloo njukkal président Macky Sall.
Ah, loolu kenn du ko attan. Macha allah, macha allah, macha allah,
Kooku nag Lutte TV laa ci bëgg a àndal liggéey.
macha allah, macha allah, macha allah. Kon gis ngeen loolu moom ñu ngi koy xaar, yàkkamti nañ ko.
Oh
Gis ngeen suñu écran yi yanj yi, teg nañ ci nag photo yëpp yi nga xamante ne, yi nga xam ne, ah, wax dëgg yàlla moom lañ doon waxtaanee ak suñu papa Khadim Samb.
oh,
Ñëw naan nag ci cëppaandawu émission bi, ñu fas yéene ko laaj parce que sànq dafa am porte bu ñu ubbi rapidement rek.
wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Roi des arènes yaa ko créé, mu mel ni kon tournoi boobu consacré woon Manga ci yow la jógee.
Du woon man, mais booba ñi koy def ñetti nit ñi nga xam ni ñoo doon xalaat tournoi bi mooy Moustapha Ndiaye bi, yàlla na ko yàlla yërëm, ak Jaafara An ak Boubacar Seck notaire.
Amin.
Parce que roi des arènes doon tournoi comme tournoi yu mag yii. Tournoi bi dama dégg gaay wax tournoi daf leen rëcc,
Dañ jël combat nommé la woon,
dañ jël combat nommé.
ñaar ñu fi mu jàppoon nañu ñoom ñoo fi mënoon.
Waaw, parce que ñiy wax ne tournoi la, duñ la wax ku Manga daan, duñ la wax ku Mor Fadam daan, ndax tournoi bi ma jëkk a seetaan Mor Fadam bëre ko, dañ ko soose bu waaloo ko daan, moo éliminé Mor Fadam, drapeau chef de l'état.
Dëgg.
Donc combat nommé la wan. Booba làmb ji ñu ngi koy nommé kër dollar ci dibiteri bi, parce que fa la Moustapha Ndiaye di toog, fa la Ablaye Naar di toog, fa la Assane Maroké Kumba Jàngaan di toog, fa la Boubacar Seck notaire di toog, et tant d'autres et tant d'autres.
Waaw. Waaw. Waaw.
Aller bi ñaari combat yépp Iba Mar lañ ko bëree.
Ndeysaan.
Aller bi ñu ngi jaay billet 800, ñu niil, ñu ramasse Manga daan ko jël roi des arènes.
Ñu tuddee ko roi des arènes.
Waaw, parce que dafa aman lu fi nekkan muy drapeau arène sénégalaise, parce que drapeau de la OF booy séréer bu njaareem moo ko jël ci Mbay ja Jóob la lion de Jandeer, kenn jëlu ko ci moom ba mu xewi.
Loolu mooy histoire.
Ñu indi drapeau arène sénégalaise, Alaaji Booy Bambara ci moom la drapeau yu mujj, parce que drapeau bi jaar na ci Faal, jaar na ci Robert, jaar na ci Ousmane Ngom, jaar na ci Mbay Guèye, jaar na ci Booy Bambara. Ci Booy Bambara drapeau yi yëpp ci Booy Bambara la lange. Ñii toog nag ni comme drapeau arène sénégalaise amatut, dañuy créer roi des arènes, parce que ñaari tur am ci arène bi.
Roi des arènes Manga ko doon, prince des arènes Papa Kane Thiaroye ko doon, Mbay Géey ko ko tuddee.
Papa Kane Thiaroye. Double Less nekkoon le seigneur des arènes.
Double Less nekk seigneur des arènes.
Ndeysaan.
Parce que prince des arènes Papa Kane dafa tangale gaa yëpp door leen ñu jaaxaan. Bi mu leen dooree ñu daanu, gis nga kii ngay wax ni kii ngay wax ne kii la.
Elisabeth.
Du Elisabeth.
Kii kana?
Kii Ajaratu Ndawa Ñang la. Moo décoré Robert Diouf fii. Parce que Robert a doon mbërëm. Ajaratu Ndawa Ñang moo jur Cuuj Jóob mi nga xam ni moom la Cheikh Tidiane Ñang doon denc, papay Papis Ñang.
Macha Allah.
Waaw, photo bi daf ma sori woon. Booba ñoom Alioune Badara Mbengue dañuy seetaan làmb. Booba ñoom Fall Adrien, booba ku mel ni sunu baay Abdoulaye Fofana, Alioune Diagne Mbor, parce que làmb dafa bokkoon ci loo xam ni dañ ko daan tiitaroo. Soo xoolee bu njëkk, ku yor pour wax la ne politique musta tàggoog làmb. Maison de parti 70% yi Falaye Baldé ko bëre.
Dëgg la.
Day bëre samedi, bëre dimanche. Kii Ajaratu Ndawa Ñang la, moo yaay Cuuj Jóob.
Moo tax ñu tabax ko. Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, maison du parti Falaye Baldé bokk na ci tax ñu tabax ko. Te lu gënoon grave, Senghor faraloon Doudou Baka ba pare Falaye Baldé nekkoon parti socialiste.
Gis xam nga Senghor dafa faraloon séeréer yëpp la faraloon.
Waaw.
Booba xanaa xamoo ne même léegi la, mais reporter yi dañ doon farmee kenn du ko xam. Waaye microcentral yi moom dañoo faral ñëpp xam ko. Ndax Alaaji Ablaye Naar Samb séeréer yi la faral.
Waaw.
As Mansour Mbay faral Faas. Ablaye Naar combat maam Njambaan ak Moustapha Guèye.
Waaw.
Bi ko Moustapha Guèye dóorate te boot ko mboot mu rëy mi. Ablaye dafa fàtte otoom stade Demba Diop, jël taxi ñëw dibiteri, ma lakkal ko yàpp mu reer naan attaaya ba minuit, mu ni ma: "Xaadim, ana sama oto?" Ma ne ko: "Bi nga ñëw indi woo oto de." Ñu dem jëli ko otoom stade Demba Diop.
Macha Allah. Mais père, bëgg naa la li may fi may terminer ak yow. Jël bi la mu gën a yéem bi nga dalee seetaan làmb ba tey. Jël bi nga xamante ne mooy jël bi gën a rafet ci yow.
Ah, loolu nag bari na. Waaye jël bi gën a rafet ci man nag.
Làmb démb ak tey ak yépp ci bokk yam.
Yépp bi gën a rafet ci man, ma xam ni boroom dana dégg daal yi, mooy Balla Gaye ak Ousmane Diop.
Balla Gaye ak Ousmane
Ak Balla Gaye ak Coly Faye.
Balla Gaye ak Coly Faye, Balla Gaye.
Waaw.
Lu tax ñaari combat yooyu?
Parce que Ousmane Diop a dàq bëri ci làmb jëpp. Balla Gaye daan ko jël boo xam ne spectaculaire la. Coly Faye mën a xeex ba pare di boot. Balla Gaye bàyyi ba mu dik ko mboot, mu fekk ko ca mboot ma boot ko jël bu rëy.
Allahu akbar.
Waaw, kere bi Balla Gaye daanee Ousmane Diop laa ne dana doon roi des arènes.
Boobu Ousmane Diop dafa dugal loxo bi ci ngemb li, kum ko mës a def daan na la.
Kum ko mos a def daan ko. Ousmane Diop maa ko mujj a tëgg ci àddina, bëreetul mook saa Kajoor 2.
Ndeysaan.
Bi ma defee 18 ans de média, moom laa féete stade Demba Diop.
Ndeysaan.
Moom Ousmane Diop. Xam nga Balla nag, Balla yàgg naa koo gemb de.
Balla Gaye mel na.
Làmb def naa ci lu ne. Xam nga mbër day am mbër moo xam ni doo ko mën a bañ a jàppale, ndax ku la abali bët fa ko neex ngay xool.
Waaw, ndax sa digganteeg ñoom lees ak yu mel noonu.
Ndax Balla Gaye baayam daf day suma xarit. Gis nga Ama Baldé bii, combat bi mu bëree ak Malick Niang, maa tax baayam nungu. Man la Gaston jël ci sama dibiteri, ma ànd ak moom ñu dem fekk Baye Falaye Balde këram, ma ne ko na Ama jël avance bi, mën naa daan Malick Niang.
Kon yaa ngeen ba Ama combat boobu?
Déedéet, gémbuma ko.
Mais
Mais dama xam ni seen bëri dégguwut moom Malick Niang.
Lecture, voilà, vision.
Ma ñëw ni Falaye avance boobu it ci la Falaye mujj a lekke ci avance su Ama avant combat bi Falaye dem àjjana.
Ndeysaan, macha Allah.
Dama ko ni bëre Ama ak Malick Niang déggoowuñu. Parce que li Malick Niang di bëre loolu Ama da koo bëgg, parce que Ama dafa bëgg bëre bu gaaw.
Dëgg la.
Mën na koo daan. Mu jël ko, yàlla sunu borom dogal mu daan ko. Xam nga làmb dama cee yàgg, ndax wax naa ne gemb naa Manga 54 combats. Manga bi mu bàyyee làmb, gàllaa ji maa moom dañ koo séddoo.
Oh.
Mi ngi may dégg.
Père, ban kawo moo la gën a yéem, kawo boo dul fàtte ci làmb, kawo yi nga gis yëpp?
Kaawo bi ma dul fàtte ci làmb ci àddina mooy kaawo tubaabu joor bi ko Daouda Fall kaawute stadium Iba Mar Diop,
Daouda Fall mii ci ba bàyyi Double Less 2 ak caatu Daouda Fall.
Bàyyi caatu Daouda Fall bàyyi moo bëreeg Tubaabu Joor, dóor ko arrêt gauche la ko dóor, daf ko laaw dóor ko Tubaabu Joor kawute, ambulance ko jël si yóbbu ko stade, yóbbu ko hôpital principal. Kaawo boobu mooy bi ma jëkk a tiital ci àddina.
Allahu akbar.
Waaw, stadium Iba Mar Diop la. Kaawo boobu mooy kaawo bi ma jëkk a tiital ci àddina. Kaawo yi nga xam nag ay kaawo la yoo xam dañ ko préparé ba xam ni nii lay demee, mooy kaawowu Mbiita ak Manga ak kaawowu Manga, kaawowu Manga ak Mbiita ak kaawowu Manga ak Balla Gaye 1. Parce que boobu jamono dañoo am ay sëriñ yoo xam ne dañuy wax nii lay demee. Waaw, muy Njaga Dramé bu Ndofane ak Joomaay Sarr bu Joyin.
Nii lay demee, mu demee noonu.
Waaw, ak sunu baay bu ñuy wax Duudu Dramé, ma nga nekkoon Passy maamu ngatan. Moo tax may la Manga li mu aman xarit yu yor xaalis man koo def ci yow, te bu ñuy wuti sëriñ Manga daanañ daje ci sëriñ moo ko suñu ramas ngeer daje nañ ci joomaay. Yëguma ko man da góor gi ma sey njaay booba R4 la yor.
Ndeysaan.
Dafa ubbi rek fekk ñu toog ak joomaay.
Te foofu moom ngeen doon ñaanal ji.
Moom lañ doon ñaan, te kooku mooy sëriñam principal bi mu gën a wóolu, parce que joomaay moo daa yor croix bi, yor benn sol benn jàllaa bi bu gris bu sokolaa.
Waaw.
Mais boobu nag làmb ñun dañ ko def rek po ki nga xam ni kii mooy mbër mi dañ koy supporter ngir Yàlla, mais mbër mi daf lay yëg, daf lay fonk.
Dëgg la, ngor ngeen di àndee.
Ngor lañu ànde. Manga 2 catholique la, mais jullit bu mu àndal ci àddina teral na la teraanga joo ko mënta fay.
Ndeysaan.
Di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Amiin.
Soo xoolee ku mel ni Balla Gaye 2, suma carrière ci làmb yépp bu dul ma tëgg làmb, waxuma man, mais gis naa ay nit mu teral leen teraanga yoo xam ne foog Yàlla suñu borom jàppale ko.
Mais mus nga ko ngemb ci làmb?
Oh, loolu nag ba Tafa, kooku suma doom la, mais teraanga bi ma gën a neex ci àddina ci làmb nag Modou Lo ma ko jox, te musuma dem këram. Boo tegoon këram milliard musuma ko musu milliard boo ko tegoon kër Modou Lo munuma koo jëli. Mais Teraanga bi dama am, damay def 18 ans de média, yëgal ko mbëri Sénégal yépp.
Mu defal la teraanga gu rëy moom tamit.
Mel na Modou Lo moo ci jël 20,000. Xaw ma Modou Lo boobu commencé na bëre, mu jox ko ku ñuy wax Ngóone Fall, madame Lo tantam, ne ko demal joxal ma ko Papa Khadim Samb. 20,000 yooyu am na million yu ma gënal. Balla Gaye nag suma dooma.
Ndeysaan.
C'est mon fils.
Macha Allah. Père, ban combat foofu laay jeexalee, ban combat la gàllaaj gën a feeñ ci làmb ci sa xalaat?
Ah non.
Nga xam ni combat bi moom combat mystique la.
Ah non, combat Tapha Tine ak Balla Gaye. Aller ak retour yëpp.
Bu mujj bi. Bu mujj bi.
Ak aller ak retour yëpp.
Mystique, mystique.
Ah non, yooyu itam xam nga xanaa xamoo ne Balla am na combat yu ñu ko jàpp, mais Balla ak Mbaye Guèye yem jàpp leen, mbër dana leen jàpp sax da du xam ni jàpp nga leen. Combat Tapha Tine ak Balla Gaye mystique feeñ na ci. Ku xam Tapha Tine njàmbaar ga nekk ci moom ak fit wa ak ñemeñ ga, foofu mystique feeñ na fa.
Macha Allah, macha Allah. Père, ñu ngi lay xaar ren ci saison 2025 2026 ak mise 25 millions.
Waaw.
Waaw, Lutte TV nar cee liggéey liggéey bu rëy.
Waaw.
Ndax fii sa kër la, te wax dëgg Yàlla ñi doon seetaan ñëpp kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf.
Parce que émission bi dañ ko calé ci 1h30, mais boo dalalee naanaan nag faaw nga dem 1h45 te doo ko tey. Waaw, après nag dañuy waxtaan ak suñu monteur yi rek ñu xaj-xajal ko ci. Waaye wax dëgg Yàlla, ah, émission bi dépassé nañ lu bëree bëree bëri temps bi ñu waroon waxtaanee, ndax waxtaan bi riche, waxtaan bi am solo, waaye lu duuf ci nag li nag xajandoowul ci cin li.
Dëgg la.
Père, looy tàggoo?
Li may tàggoo rek di sant Yàlla sunu borom, di ko tuubalaat, di julli Sant bi alayhi salaatu wasalaam, di sant sama ñaari waajur, di balu réew mi yépp àq, di bal ñépp àq, di la ñaanal Yàlla sunu borom. Kër gii bi ma fi duggee kontaan naa trop.
Macha Allah.
Ndax wax dëgg Yàlla xaw ma woon ne Lutte TV nii ngeen ko defaree.
Vraiment dama kontaan, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na ngeen mel ni Canal ak TV5 ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amin. Amin amin incha Allah rabbi.
Li ma leen di dénk rek mooy reporters yi ak animateurs yi, Yàlla na leen Yàlla musal ci ayu micro.
Waaw.
Bu ñu bëggee ñëpp di leen seetaan, buñ ci leble, buñ ci fay bor. Parce que bari na tey ay seen yoo xam ni kenn seetaanatu leen. Bu ñu demee ba nekk ci di reporter, nañ wax ci làmb ji. Lii nag damay joxe ay leçon. Bu arbitre soufflé, ndax mbër yëpp amateurs yi mun leen a xam. Mais ñun bi ñuy reporter, bu alterné, amateur ba nekk Tataguine ak amateur ba nekk Kokki ak amateur ba nekk Tambacounda, dana la ni mbër sàngam moo gemboo ngemb sàngam, moo féete woon ndejoor, moo féete càmmoñ. Bu arbitre soufflé, da nga naa arbitre soufflé na. Mbër sàngam mi ngi féete ndejoor, ngemb sàngam la gemboo, identifié ko bañ xam ko. Loolu il faut que Lamine ñoom jàng ko. Bu arbitre soufflé tey nañu nekk ci làmb ji te bàyyi li ci des. Mais reporter buy reporter làmb dem ba ab combat raw la, c'est catastrophe. Li tax nag fii la ma Yàlla baaxee tey ma toog fi, parce que gëj naa toog ci, mais plateau bi moo ma inspiré. Parce que yow làmb nga def, lii mooy làmb. En tout cas maa ngi balu Sénégalais yëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla sunu borom defal nu jàmm, def ci réew mi jàmm.
Macha Allah, macha Allah,
Di wax ni drapeau boobu ma lay wax mooy delloo njukkal président Macky Sall.
macha Allah.
Remise de trophée bi ci ñetti dëkk lañ ko war a defee. Maak Lutte TV.
Incha Allah.
Soit ñu dem defe ko Maroc, mbaa ñu defe ko France, mbaa ñu defe ko États-Unis bu neexee Yàlla.
Waaw waaw, incha Allah rabbi.
Remise de trophée rek lañ nga bu àndeek dogalu Yàlla.
Yëpp dinañ ci ànd ak yow ci kàttanu Yàlla.
Incha allah Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, Yàlla def ci réew mi jàmm.
Jërëjëf.
Ndox mi Yàlla na ko Yàlla sunu borom def muy ndox mu barkeel. Yàlla na Yàlla def déggoo ci réew mi, muy pouvoir ak opposition.
Amin amin. Macha Allah.
Ki jiite réew mi di président Bassirou Diomaye, Yàlla na Yàlla sunu borom dëgëral taxawaayam moom ak gouvernement am.
Amin amin.
Di wax ni ndaw yi nga xam ne dañu ànd ak politiciens yi nañuy waxante lu rafet, ndax politique sa noonab samedi mooy sa soppeb altine.
Waaw, maa la wax lii.
Donc kon loolu nañu rafetal soo mi dugg ko jëbi.
Amin.
Di ndokkeel nag sama parti, parce que man ci comité directeur u APR laa bokk.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla sunu borom, sunu président li mu bëgg moo ko xam mook Yàlla, Yàlla nag ko Yàlla defal, muy président du parti APR, muy président Macky Sall. Di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Di wax ni nag am naa émission boo xam ni maa ngi waxtaan ak Lamine pour jaay la ko.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Waaw.
Loolu ñun ay milliards amuñu njëgam, dañuy ñaan rek mu ñëw noo ko bëggee rek incha Allah.
Am na daal émission boo xam ni créé naa ko.
Waaw
Émission bu ma créé la.
waaw,
Maa ngi xalaat jaay la ko, dama la koy jaay nag.
incha Allah.
Comme nag léegi xam nga maa ngi yow ñoo dëkk, parce que suma kër gi nii ci sa ginnaaw à 500 mètres.
Waaw, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah,
Donc maa ngi siyaare ñëpp, di baal ñëpp ak di nuyu réalisateurs yi, caméraman yi, monteurs yi, ak ñi nekk ci son bi, ak ñi nekk ci lumière ak décor bi et tout ça.
macha Allah, macha Allah.
Mais bii décor daal vraiment décor bu rafet nii gëj naa koo gis ci àddina.
Waaw,
Su ma juumalee kii Alioune Badara Mbengue la war a doon, wala mu doon Serigne Lamine Diop.
macha Allah. Ndeysaan, macha Allah.
Waaw vraiment, parce que coupe bii parti bi ñoo ko doon jox Robert Diouf mu Ameth Ndiaye.
Waaw, ndeysaan, macha Allah.
Wallaay ndeysaan. Jërë ngeen jëf, ñu ngi balu ñëpp ak di baal ñëpp ak.
Kontaan nañu. Jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan ci seen émission Instant Souvenir. Fii nga xamante ne fii nga xam ne moom laay woowee le laboratoire bi ci Lutte TV en direct sur Canal Plus, la chaîne 360. Di leen jox rendez-vous, di leen dig daje ci beneen numéro Instant Souvenir. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Retrouvez votre chaîne Lutte TV sur le bouquet Canal+, le numéro 361. Lutte TV au cœur de l'action.